Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jullit Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq, di leen baalu àq, di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi, di dalal ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañoo ñëw ngir bokk ak ñun jotaay bi, ngir séddoog seen mbokki jullit li leen Yàlla baaxee ca wàll ga nga xamante ne moom lañ nekk di ci yëngu. Ñu ñaan Yàlla fayal ñu leen gën jaakawee fay. Tey jii nii ñu ànd ak suñu mbokk moo xamante ne mi ngi bàyyi ko ba Ndakaaru, te lii ma wax léegi andi ko ci jataay bi mooy ñëw ngir wut si aw yiw, tasaare aw yiw tamit teg ci, te mooy professeur Madiama Fall. Mu bàyyi ko ba Dakar, fas yéene ànd ak ñun jataay bi tey ci wàll gi nga xamante ne moom la ko Yàlla baaxee, la ko ca Yàlla baaxee ci aw yiw, mu fas yéene ko séddoo ak ay mbokki jullitam tey jii nii. Yàlla na ko Yàlla fayal. Bi muy ñëw mi nga ànd ak mbokkam imaam Serigne Mansour Seck, moom tamit di koo xamante ne kuy topp média yi, rawatina télévision bi ñuy wax Asfiya TV, da nga ko fekk foofa, da nga ko ràññee foofa, mu nekk fa di séddoo ak ay mbokki jullitam la ko Yàlla baaxee ci xam-xam. Ñu ñaan moom tamit Yàlla fayal ñu ko. Xam naa ne bala ñuy dalal Serigne Madiama ci tomb bi nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey, te mooy tomb ba am solo, muy ñàkk a daluk xel gi nekk ci askan wi ak lim mën a jur. Te loolu kenn ku nekk ci ñun di ko dund, wala mën nañu wax ne ñi ëpp ci population bi kenn ku nekk yaa ngi dund loolu, ñu gën koo xam ci stress. Loolu nag yaakaar naa ne waxtaan la boo xamante ne kenn ku nekk ci ñun war na koo bàyyi xel, ndax kenn ku nekk ci ñun am na loo cay jànkoonteel loo xam ne xaj na bu fekkente ne teewlu nga waxtaan wi, Yàlla mën naa def ay saafara am ca wàllu googu, wala ak moytu mën caa am ca wàllu googu noonu. Kon tomb la boo xamante ne tomb bu am solo la bu mu fas yéene ànd ak ñun tey jii nii. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi, dañuy jox njëkk a jox Sëriñ Mansour, su ko defee moom mu ubbil ko jataay bi, su ko defee ñu door koo jox kàddu gi. Mënoon na ma tënk rek ci ne professeur Madiama moom li ko Yàlla baaxee ci wàllu xam-xam nekkul loo xamante ne dafa jaar ci école ngir jàng ko fa, wala dafa jaar ci daara ngir jàng ko fa. Waaye nag mbir la moo xamante ne la ko ko may mooy ak farloom ak jagleeg suñu boroom goo xamante ne jaaral na ko ci waaye suñu boroom ba loolu moom mu am ca loola loo xamante ne tey mën naa ñëw ngir baaxee ko suñu mbokk jullit ñi. Loolu nag jagleeg suñu boroom subhaanahu wa ta'ala la, ndax waxtu wi ñuy wax ak yéen fi ne nii, mën na maa wax ne am na benn université bu ñuy wax université virtuelle boo xamante ne ay mbokk yu nekk fële ci Europe ñoo ko ubbi, moom mii moo fa nekk di fa jàngale ci ñi nga xamante ne ñoo abonné wu foofa noonu, mu leen fay jàngal. Ba tey tamit mu am ay expérience yu bari yoo xamante ne def na ko, ndax jaar na ci wàllu mécanique, jaar na ci wàllu peinture, jaar na ci yeneen ak yeneen. Kuy topp tamit média yi ci télévision yi, rawatina Al Malikiya TV wala lu mel ne RFM wala lu mel ne 7TV wala yu mel ne ITV, média yooyu noonu ku koy topp ku nekk da nga gis ne moom bari na lu mu fay intervenir, lu bari na lu mu fay def ay émissions yoo xamante ne li ko Yàlla baaxee ci wàllu xam-xam maa ngi koy séddoo ak ay mbokki jullitam. Loolu nag lam ca séentu ngir fayu Yàlla bu ëllëgee, Yàlla na ko Yàlla laqal fu yàq yëgut. Kon bala ñu koy jox kàddu gi, dañuy jox mbokk mi Sëriñ Mansour Seck mi nga xamante ne moom la àndal, moom tamit mu bàyyi ko ba Ndakaaru, su ko defee mu yëkkate ay kàddu laata ñuy jox sëñ Madiama.
A'uudu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci barab bu tedd bi ak dëkk bu tedd bi ak weer bu tedd bi, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla ngeen baal ñu, ñu ñaan Yàlla ñu mottali koor gi ak jàmm. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke alquran, waaye ci barke ruux yu sell yi nga xam ni ñoom ñoo tëdd fii te umpale wuñu dara. Ñoo tëdd ci jataay yi, ci barab yi, te umpale wuñu dara. Seen barke yooyu, seen leer yooyu, Yàlla buñ ko umpale ci barke alquran. Ñu nuyu mboolem kilifa goo xam ni yaa ngi ronu barab bi, tàmbale ko ci suñu jëwriñ ji nga xam ni moo ñu teeru ci yar, ci teggin, ci teey. Yal na Yàlla fayante gërëm leen. Nuyu sang yi nga xam ni ñi sant Mbàkke ñëpp, ñi sant Faal ñëpp, ñi sant Jóob ak Njaay ñëpp, ak ñi sant Sekk, ñu ngi nuyu baax a baax a baax a baax. Di nuyu aussi oustaz bi nga xam ni sëriñ daara mi wàccee kàddoom léegi jox ñu micro bi ci yaatal. Yal na Yàlla yaatal seeni mbir. Comme waxtu dafa xaw a xat, ñu tey professeur Madiama dafay ñëw ngir partager ak li ko Yàlla dénk ci xam-xam, partager maanaam wecceente xam-xam. Ndax xam-xam comme ni ngeen ko xamee, ñu xamee ko kenn du ne maa xam lépp. Lañ jàngoon ci njàng mu njëkk ma mooy xam-xam lan la? Axdun wa ataun, jël la ak joxe. Da ngay jël ba noppi joxe. Loolu nag moom moo gën a lekk, moo gën a naan, moom professeur Madiama. Moo tax moom li ko gën a neex ci waxtaan mooy sang yu tedd yi xam lu bari te yaru lool. Man naam am na ku nekk ca gannaaw li mu xam xaaja Madiama xamu ko. Kooku moom day bëgg bu ko provoqué mu génnee li nekk ci moom. Moom loolu mooy bëgg-bëggam. Je sais pas nag bu fekkee perturbation am na ci waxtaan wi, ci ku yëkkati ab laaj wala ma yëkkati ab laaj, ñu baal ñu ko, ndax moom noonu mooy loolu la bëgg ci waxtaanam, ñu baal ñu ko baax a baax a baax nag. Waaye professeur Madiama li mooy bëgg-bëggam, ni ko oustaz waxe mooy waxi dëgg. Mooy moom li mu def mooy ataalimu zaati, mooy ku jàngal boppam rek, ku jàngal boppam la. Ndax nit moom boo sonnee tuuti rek Yàlla jàppale la. Ci moom mi nag laa ko gëmee, mu nekk mbokkum jullit mu baax a baax a baax a baax a baax, jege nag mboolem sénégalais yi. Waajuram di koo xam ni ku jege mag ñi la. Boo nee mag ñi Cheikhul Khadim, boo nee mag ñi Seydi Hadji Malick, ñoom ñaar ñoo yóbbaale ñëpp. Ndax waajuram ñaar ñoo ko seq nit ñëw léegi. Waajuram mu ko meññi maam la ci ñun, bàyyi la ci ñun. Waajuram mi ko meññi imaamu jàkka la bu mag a mag a mag ci Dakar ak ci tundu Njàmbur, nekk bokk sénégalais yépp. Waaye waajuram woowu jege Seexul Xadim lool, jege Seydi Hadji Malick lool ci wàllu njàng ak njàngale. Kon nag moom mooy waajuram, mu nekk koo xam ne Sénégal da ko yitteel. Ndax képp koo xam ne am réew daf la jur, nga lekk ci ñaxum réew ma, naan ci ndoxum réew ma, réew ma dafa laa war a ñor. Moom nag misaal moomu bis ba dañu joxe ko ci moom, mooy réewum Sénégal daf ko ñor lool. Di xool ni société bi di évoluer, maanaam pencu Sénégal ni muy évoluer, at yi yàgg nan la penc yi meloon, at yi ko jiitu nga xam ni xaw na yàgg tuuti te at yi diggu doomu nan la penc mi doon doxee, ak at yi fi ñu tollu tey nan la penc mi doxee. Rawatina domaine bi ngeen ko jox tey muy atawatturu wa athaaruhu fil mujtama'i, muy stress ak impact yi mu am ci biir penc ak yenn jeexit lay def ci penc mi. Loolu wàllam la. Bu duggee ci waxtaan wi di ngeen ci am ay aperçu yu am solo lool. Waaye mbokk yi, au-delà de alquran ak sunna, nañ jël suñu maam ji ci Tuuba, Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Bu ñu jëlee ay enseignement yi mu iqtibaasee ci alquran ak sunna, wayal ñu ko mu jege ñu lool rek, da ngay xam ni Ndeke daluk bakkan lu jaadu la. Mel nu misaal mi nga xam ne yéen ko jàng, yéen ñu ko jàngal rek ci kun kaatiman, kun kaatiman li durri wal bu saa tanal qasdan wa taalul jila yaa mutaallimu. Nee na yow mi nga xam ni da nga nekk nit am sa xel, boo amee lor sax nëbbu ko. Kun kaatiman li durri, boo amee lor nëbbu ko. Wal bu saa njàqare, chagrin, chagrin, stress, boo ko defee tanal qasdan da nga aboutir, tanal qasdan da nga sortir par la grande porte. Wa taalul jiila da nga kawee say maas, sa génération da nga leen féete kaw. Yaa mutaallimu, yow mi nga xam ni taalibe nga. Kon moom Cheikhul Khadim sóoroon na ne jamono dina ñëw kenn ku nekk rëf-rëfi, sóoroon na ko baax a baax a baax a baax a baax. Moo tax man yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Loolu la war a waxtaane di atawattur wa athaaruhu fil mujtama'i. Dañ koy jox micro bi ndax ñu mën a gañee temps lu yaatoo yaatoo yaatoo. Yàlla na Yàlla ubbi dënnam, def ci leer ba lépp lum ñu jàngal ñu man koo duññ bu baax a baax a baax a baax. Yàlla defal ko ci barke, defal ko ci sutura, defal ko mbooleem koo xam ni teew nga ci jotaay bi. Yàlla na Yàlla gërëm leen te fay leen. Kon yaa professeur, tafadal mashkura.
Jërëjëf Serigne Mansour ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne moom nga yëkkati. Xam naa ne bala ñuy jox professeur ci thème bu am solo bi nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey, ñu fàttali mbokk yi rek ne ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci Facebook bi ak YouTube bi, ku ci am laaj boo xamante ne bëgg nga koo laaj ci waxtaan wi rek mën nga ko ca jaarale, am na ñuy saytu wàllu googu noonu. Ba tey tamit ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci diggante rajo yi ak télévision yi, ñu fàttali rek ne Jant bi FM ñoom danañu jàllale waxtaan wi ci 0 heure. Bu dee UCAB FM ñoom ñu ngi koy jàllale ci 9 heures. RTS Touba 9 heures la ñuy jàllale waxtaan wi. Bawal Benno FM 17 heures. Lamfal FM tamit bokk nañ ci ñuy jàllale waxtaan wi. RFM bu Mbacké moom tamit danañu jàllale waxtaan wi 14 heures. Zik FM ñoom danañ ko jàllale ci 15 heures. I rajo bu Mbacké danañ ko jàllale ci 0 heure. Bawal Média ñoom ñi ngi en direct ak ñun, waaye danañ ko rediffuser ci 18 heures ak ci Facebook beeg YouTube yëpp. Ba tey Sud FM bu Mbacké bokk nañ ci ñuy jàllale waxtaan wi ak Walfadjri bu Mbacké ak Leer gi FM bi nekk Louga, ñoom 9 heures ci suba lañ koy jàllale. Fawzu FM tamit danañ ko jàllale ci 20 heures. Ba tey bu dee ci wàllu rajo yi, Darou Mouhty FM ñoom ñi ngi ànd ak ñun en direct, en même temps dañ koy tegaat bis bu nekk ci diggante 15 heures ba 17 heures. Bu dee ci wàllu télévision yi tamit, Lamp Fall TV ñoom diggante 7 heures ba 9 heures lañ koy jàllale. Touba TV encore ñoom danañ ko jàllale ci guddi gi. Bu dee Yegle TV tamit ñoom tamit danañ jàllale waxtaan wi. Ba tey mu bokk ci ñi nga xamante ne danañu ànd ak ñun en direct ci waxtaan wi ci internet bi, Bawal Média ak As-Samadiyya ak Bichri TV, Touba Vision, Al Khadimiya, xibaaru réew mi ak Al Wafa Daaru officiel ci YouTube bi ak Facebook bi. Yooyu yëpp ñi nga ànd ak ñun fi mu ne nii en direct ci internet bi. Ba tey tamit bokk na ci yeneen yi nga xamante ne bokk nañ ci ñi koy jàllale ci internet bi. Wax naa ko léegi, Yëgle TV danañ ko jàllale 12 heures, Al Husna TV ak cheikhibra.fall.com ak Hisbu Rahman ak Rafa TV ak Muallim Info. Kon yooyu noonu képp ku ci jaar rek mën ngaa ànd ak ñun jotaay bi nga xamante ne moom la ñu amal fii nii. Kon li ñuy def rek mooy dañu jox kaddu gi professeur Madiama Fall ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'u hudaa wa radiyallahu an Cheikh Tijani wa man lana ilayhi washilun kashiful xumam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, barakallahu, di njëkk a feeñal sama mbégte ci ñëw gi ma ñëw ci dëkk bi. Lu ma bég la, lu ma neex la.
Biñ ma waxee ni ma Daaru Musti, damaa sawar, ndax dëkk la bu dama ko daan dégg rek, waaye ci sama wayjur laa ko daan dégg. Wallaahi, ci moom rek laa ko daan dégg, te ay mbaax dong la ma fi daan wax. Loolu ba njëkk a marqué. Waaye mu mel ni toujours Yàlla day jàngale ci dara, parce que mi ma koy wax muy nekk sama xel ay wóllëre yu mu fi amoon. Xam nga ko juddu 1922, génn àdduna 2014, fekke nga tuuti, te moom la juddu. Waaye wax ma ci yu bare ci wàllu seen diine ju rafet ju mu nawoon, seen bëgg Alxuraan ak seen jikko yu rafet. Waaye ba ci jikko yu rafet it, am na sama benn mbokk mu may jëflanteel ak tôlier la léegi Dakar, moo may liggéeyal sama oto, moom fii la dëkk. Waaye moom it ma gis ci moom jikko yoo xam ne vraiment ma ne ko: "Ah, yow de sa jikko ji dafay wéral li sama waajur daan ma nettali ci jikko yu rafet yi am ci waa dëkk bi." Ndax jëflantaan nag benn mécanicien du jox ko sama oto, mu wekk oto ba jaay lépp. Xam nga rek léeg-léeg njaañeen yeeg ñangeen yi ni ñuy mel, jaay lépp ba oto ba jeex tàkk, ñu sànni ko. Dañoo mujj, moom moo mujj jël xottu kees nga jaay ko, ñu wër ba mu gisalaat ma beneen oto, jëndalaat ma ko, def ci taxawaay, sonn ci te utu ci dërëm. Fii la dëkk ci dëkk bi, ñu koy wax Sayer Seck. Docteur Diagne mii nekk ci hôpital bi, ñu koy wax Abou Diagne. Ñun Abou Diagne la ñu xam ne ndax ñoo bokk quartier bi ñu màggandooyee suñu xaleel ca Caaroy ca Dakar. Waaye man musuma xam ne nag moom ci dëkk bi la nekk, musuma ko xam. Xam naa daal Abou Diagne nekkul Dakar, mi ngi feneen, loolu rek laa xamoon. Tey jii laa koy soog a bàyyi xel. Baarakallaahu. Bu ko defee yooyu yëpp dajewaat tey nag, moom am possibilité man fi dikki teew saafoonteeg ñi fi nekk, loolu dana ma neex. Waaye bi di tàmbali di nuyu imam Mansour Seck bi ma àndal, mu nekk télévision Asfiyahi, nekk imaamu juma ci sama imam man ci quartier ba ma dëkk, yor di def émission borom daara ji, di borom xam-xam, nekk université en même temps, di universitaire, di borom xam-xam bu mag a mag a mag. Ñu bare yittewoo ko, ñu bare soxla ko. Moom ne ko ma ne ko damaa bëgg nga gunge ma daaru, dafa ne ma dama ciy sawar. Kon loolu dana ma neex wax dëgg Yàlla. Barakallahu. Di nuyu nag suñu sang yu baax yi toog, ndax ñoom suñuy sëriñ lañu, suñuy sang lañu, suñuy wéeruwaay lañu. Li tax ma wax loolu, junj na ko sànq, ndax sama way jur dañu ko la jàngal benn araf, sa sëriñ la, foo ko gis teral ko comme ni ngay teral sab sëriñ. Te sama way jur nag, ki ko jàngal Alxuraan, Sëriñ Tuubaa ko jàngal Alxuraan, donte ne taalibe Cheikh la, mais loolu la Yàlla dogal ci moom. Da daan wax naan su ma doon tiitaroo de, li may tiitaroo dama naan ki ma jàngal Alxuraan, Sëriñ Tuubaa ko jàngal Alxuraan, ki ma jàngal xam-xam, Seydi Hadji Malick ko jàngal. Mu ne ma ñaar yooyu bariwul ku ko am de. Ma ne ko waaw, loolu de bariwul ku ko am moom, dëgg-dëgg moom, ndeysaan. Mu ne ma nag su ma dee tiitaroo moom, nee na moom loolu lay tiitaroo. Nee na góor gu ñuy wax Baye Galaay Njaay moo ko jàngal Alxuraan. Ñu ngi nekkoon ci benn dëkk bu ñuy wax Daaru. Xaw ma nag fu daaru googu nekk wax dëgg Yàlla, waaye ci ni ma ko daan nettalee noonu. Ba mu fa demee di jàng, dafa Yàlla dafa def ci 2 at la jàng Alxuraan, mokkal ko. Góor gi wax ko ni ko: "Yow de danga may fàttali bi may dem ci Serigne Touba di jàngi, booba fekk na ma mokkal Alxuraan ba pare." Xam nga li ma neex ci nettali bi mooy témoin oculaire moo ko ko nettali, mu nettali ma ko, maanaam ki fekkee moo ko ko wax, mu wax ma. Ndax sa mbaab 1922 la judd, kon fekkee na tuuti, 2014 la génn àddina. Nee na Baye Galaay def ni ko: "Yow de, bi may dem ci Serigne Touba di jàng," nee na maa ngi ànd ak sama way jur. Nee na bi ñu dikkee, ñu ngi ko fekk ci wana wi, mi ngi toog, waaye mi ngi sëgg di bind. Nee na ñu ñëw di jàmm santeeg ñoom, waaye siggiwul. Nee na fi mu sëgg di bind rek la sëgg di bind, di jàmm santeeg ñoom: "Ana waa kër ga? Mbaa ñëpp a ngi ci jàmm?" Nangam nangam. Mu ni ko: "Sama doom ji de laa indi woon pour nga mottalil ma àlluwa." Mu ni ko: "Ah." Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Ah, fer na ijja." Mu ni ko: "Mokkal na Alxuraan." Nee na boobu la teg xalima gi soo gis ngi xool ko, ni ko: "Nga ni lan?" Moom Sëriñ Tuubaa. Mu ni ko: "Mokkal na Alxuraan," ndax mbégte bi mu ci am ci xale bu ndaw bii mokkal na Alxuraan. Nee na mu téye ko fa, ni ko: "Yow mën ngaa dem." Mu dem. Nee na mu téye ko fa, teg ko ci benn néeg, ni ko: "Toogal fii xaar ma." Nee na mu def fa 3 fan, ñu jël ko yóbbu ko ca daara ja. Nee na booba daara ji nekkul woon ci biir dëkk bi, mi ngi nekkoon ci àll bi tuuti. Nee na bu toog ca daara ja weer, bindaluñ ko dara, jàngaluñ ko dara. Am ku xëy dikk di rappel ñi mokkal Alxuraan, rappel 10 nit boole ko ci.
Mu leen man kat maa ngi soog a ñëw te jàngalaguñ ma dara. Ñu ne ko demal rek, comme sëñ bi la woolu, xam na li tax mu woo la. Nee na bi ma dellu see ànd ak ñoom, ñu toog, ñu teg ñu ci benn néeg. Nee na moom sëñ Tuubaa ci boppam moo jógal boppam ñëw fekk leen fi ñu toog, kenn ku nekk mu jox la loxo, ni la Jóob, Njaay, Sekk, ba ñu jeex. Ni leen alhamdulilahi rabbil alamin, li seeni bokk bëggoon mooy ñu def ci yéen alxuraan, Yàlla bëggoon ko, Yàlla def na tey man ngeen alxuraan, mokkal ngeen ko, mën ngeen di ñibbi ci seeni bokk, bu ngeen demee ngeen jàngale seen alxuraan ji ngeen am. Daal ni bàyyi Galaay Njaay, yow demal xaar ma ci néeg bee. Nee na fa laa toog, mu fekk fa jàngal ko xam-xam yépp ba mu am xam-xam, mu may ko soxna su sant Njaay. Nee na yebal ko daaru, fekk benn magam moo fa nekkoon ci dëkk booba, mag la ci Serigne Touba, nekkoon mag lool, te moom rek moo fa nekkoon, yor jumaa ji, yor daara ji. Nee na mu yebal ko fa, xam naa ne xëy na dina xam ne dina soxla xale bu frais, bu am xam-xam. Mu yebal ko fa, mu dikk. Nee na ba mu ñëwee ñu daggal ko kër, wattal ko tool, jox ko daara ji, jox ko jàkka ja, mu nekk fa di jiite. Fa la ñu indi sama way jur nag, mu jàng ca moom alxuraan 2 at, mokkal ko. Kon kooku bu ma demee ba jamono def mooy dikk fii, kon day nekkaat mbégte ci man, day nekkaat ziyaar ci man, day nekk ci man macha allah retrouvaille, gisanteeg say bokk ci wàllu wépp. Barakallahu. Bu ko defee ñi fi toog ñëpp, kon ñi ngi leen di nuyu vraiment, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu jaamu Yàlla yépp ci koor ak lu dul koor. Ah, thème bii nag nga xam ne moom ngeen choisir, boroom xam-xami tubaab yépp thème bii lañu choisir, scientifique yi ci àddina bi yépp, médecins yi ci àddina bi yépp, dañuy fléau bi ñu war a combattre mooy le stress, mooy stress. Ndax jamono ji ñu nekk moom mooy liy rey nit ñi. Waaw, jamono jii ñu nekk, àddina tey bii mooy àddina fitna dajjal, mooy fitna bi ne ci kaw suuf bi nga xam ne moo jaxase xol yi, jaxase fit yi, ba nit ñi amatuñu fit, amatuñu sago, stressé, jaxasoo, am ay naqara ak ay metti ci xol. Moo tax ba désaxé société bi, moo tax mu disloqué, maanaam mu tasaare société bi ba nit ñi kenn mëntu la nekk ak kenn. Yaay ak doom yombatul ñu dëkk, jabar ak jëkkër yombatul ñu nekk, ay frère yombatul ñu bokk génn ëtt, génn kër. Dañuy mujj ci tasaaroo ndax ay fitna yu sew sewaan yoo xam ne kenn xamul lan la. Te li ci ëpp ci nit ñi, boo leen laajee seen problème lan la, ñoom ci seen bopp mënuñu lu ko wax. Waaye foo leen fekk ñi ngi am naqar, ñi ngi am xol bu tàng, ñi ngi am mettitu xol boo xam ne xamuñu cause bi lan la. Moo tax tubaab bi daal ne fléau bi ñu war a combattre mooy le stress, parce que mooy causer maladie yépp. Parce que nit bu dee stressé, cerveau bi dafay xelli benn glande, benn hormone bu tudd cortisol. Hormone boobu moom la ñuy wax l'hormone de stress, moom mooy cortisol. Ay acide la nag, ay toxine la, ay acidité la yoo xam ne bu wàccee ci biir jëmm ji daf ciy def ay mettit, mooy indi yaram wuy metti rek te kenn xamul lu koy faj. Da lay jox ay mettiti bopp, daf lay jox ay ballonnement, mooy biir biy ballonné, dafay indi ay mettitu ndigg, day indi digg ginnaaw gi di metti, ndigg li di metti, biir biy ballonné, bopp bi di metti, fit wi tëf tëfi, tuñ yi di wow, muy miir, nopp yi di riir, bët yi fulu. Feebar bu ne da koy dikkal. Finalement danaan man dañ maa liggéey, lan moo ma daal xawma ko, fekk na du lenn lu dul tout simplement dafa am stress. Te cortisol yooyu, acide yooyu mooy causé, day indi ay cancer, day indi hypertension, day indi ulcère, day joxe feebar yépp, mooy cause bi. 80% ci feebar yi daal nit, c'est dû au stress. Source bi loolu la. Germe yooyu moo lay jox yooyu, moo tax ngay tuur ndox mu mel lu tàng wala mel lu saf, parce que acide yooyu ay toxicité la yoo xam ni dafay def ay xasan-xasan ci sa deru biir bi, nga am ay picc yu sew, sa yaram di xasan jamono bu nekk. Léeg-léeg mu jox la ay mettitu bëñ ak bët yuy xasan ak nopp yuy xasan, parce que ay acide la. Kon donc dafay basé, dafay causer feebar yépp, moom mooy épicentre problème mu àddina bi yépp. Ba pare nag moo déstabiliser société bi également, moo tax société bi nit ñi mënatuñoo dund. Kon donc lan mooy stress? Lan mooy stress dëgg-dëgg au vrai sens du terme, ci melokaanam dëgg? Bi ñu ko laajee scientifique yi, dañuy amuñu benn définition, maanaam nu ñu mën a tuddee ni lii daal stress la. Waaye bi xam nañu nit ki daal ay sentiments yu négatif yu mu am la, mooy mettitu xol yu mu am la, naqaru xol yu mu am la, ñàkk bég yu mu am la, yoo xam ne léeg-léeg du xam lu ko waral, ndax cause yi koy causé dafa bëri, dafa aléatoire. Mooy stress dafa bëri nu mën a dikkee ci nit, nu mën a gàllankoore nit, nu mën a jàppe nit ba jox ko tawat.
Am na ci yi nga xamante ni si dana ko indi, bokk na ci yi ma bindoon ci cause, source, cosaan li nga xam ne mooy indi stress ci nit. Benn bi ci jëkk mooy li ñuy wax les carences spirituelles, mooy ki nga xam ne dafa ñàkk a jaamu Yàlla. Ñàkk a jaamu Yàlla, doo zikkar, doo julli, doo naafila, doo woor, doo jàng Alxuraan, surtout jàng Alxuraan. Bokk na ci yi nga xam ni dina tax nit mu wàññi la sa stress. Mais bokk na ci yi nga xam ne ñàkk ko def, am na benn forme stress boo xam ne loolu moo la koy jox. Bokk na ci, dinañ ci dikk ci boobu, benn bu ci nekk dinañ ci ñëw insha Allahu. Bokk na ci li nga xamante ni si mooy le stress oxydal. Le stress oxydal, loolu carence la, ñàkk a lekk-lekk bu doy da koy waral. Maanaam nit bu amul alimentation, dund bu baax, lekk bu baax, am suffisamment de calories yi mu war a am, am calcium, am magnésium, am zinc, am fer, maanaam éléments yi nga xam ne mooy tax mu nekk, cerveau bi dafay commencer am ay problème, dafay am ay carence en magnésium. Moo tax léeg-léeg di nga gis ko tawat naan damay sama bopp bi day metti, boo demee hôpital ñu bindal la magnésium. Magnésium dafay am benn rôle bu muy jouer ci synapse bi, maanaam cerveau bi, yuur gi ni muy fonctionner, ni ñuy échanger information ak message entre cellules yi. Dañ ciy gis ay anomalies ci ñi nga xamante ni si dañu stressé, ñi nga xam ne dañu am ay crise d'angoisse ak ay anxiété. Dañuy gis ni dafay am ci molécule bi nga xam ne mooy régulariser les quantités de calcium dans les cellules. Gis nañu dafay am ay anomalies yu ciy nekk ndax carence en magnésium yi nga xam ne daf koy am, te loolu moo koy causé. Donc carence loolu, ñàkk lekk, alimentation bu baax, bokk na ci li tax nit di stressé. Mais am na stress bi nga xamante ni si shayatin yi ñoo koy def, jinne yi ñoo koy def ci nit ñi, comme ni ngeen koy jàngale ci qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Mooy li nga xam ni seytaane dina ko jaxase dënnu góor ñi, def ci ñoom jax-jax, def ci ñoom mettitu xol, def ci yow ay doute, ay question, ay laaj, ay jaxaso xel. Ngay tuumaal sa mbokk parce que sa mbir dëgër na, jamono ji metti ci yow, nga ne dañ maa liggéey. Léeg-léeg nga feebar, nga ne sama wujj wi la wala sama nangam bi la. Léeg-léeg say mbir dëgër, sa doom amul, nga ne sama wujj wee ko liggéey. Parce que yooyu bu amee rek, seytaan day dikk ni la xam nga ni coono bi nga nekkee du neen, dañ laa liggéey ba ñu la jóg rek, yow kay sa wujj wi, yow kay sa mbokk mi, yow kay sa dëkkandoo bi. Bu ko defee nga commencé bàkkaar, mais nga gën a jaaxle, gën a perturbé wu, gën a am jaxasoo xol, dootoo dalati parce que da ngay jàpp ni li la dal nit a la ko def. Ba pare nag nga cay def bàkkaar yu dul jeex te du tax mu réglé. Bu ko defee boobu moo tamit mooy bi gën a sensible ci forme stress yi nga xam ni dana dikkal nit ñi. Am na si également beneen forme stress boo nga xamante ni si mooy stress bi nga xam ni environnement bi moo ko def. Dëkkuwaay ñi dëkk nii bërëb yu mel nii, ñi dëkk Daaru, ñi dëkk ci région yi xam du biir Dakar, du peut-être ville yi nga xam ne ñoo gën a ëpp dense, la promiscuité nga xam ne fa la ëppee, ñoom ñoo ciy gën a mucc. Ñoom ñoo ciy gën a mucc. Ñi dëkk ci dëkk yi ñoom ñooy gën a mucc ci forme stress boobu. Parce que ki dëkk Ndakaaru, dëkk biir Grand Dakar, dëkk biir Sandaga, dëkk biir dëkkuwaay yoo xam ne kër yu xat lay doon, xar yi mbee fële, ndox mi tuuru fële, coow li bare, bruit yi jaar na le, bool yi daanu fële. Loolu mooy vacarme, rajax-rajax yooyu, environnement boobu nga nekk, nit kooku day dem ba dootul teewlu, dafay am trouble de la concentration, dootul mën a déglu. Moo tax boo seetloo nitu Ndakaaru mënut a déglu. Booy seetloo li ma la wax, gis nga mënuñu laa teewlu, booy wax mënuñu teewlu, dañuy yàkkam, toujours dañuy yàkkamti. Da ngay wax ñu naan waaw waaw, dañuy xool feneen di kër ci kër ci, parce que trouble de la concentration la ñu am, mooy mënatuñu teewlu, mënatuñu dekk. Waaye léeg-léeg boo demee génn, ñi ngay jëflanteel, yaa ngi koy wax sànq ci suñu mbokk mi nga xam ne moo ñu dalal, teewlu geeg dal gi ngay gis ci ñoom ak sakina boobu, bari na ci li ko indi mooy dëkkuwaay bi ñu dëkk la. Parce que da ngay dëkk foo xam dafa calme, yaatu, spacieux, doo gis benn nit, mën ngaa toog ñaari waxtu doo gis koo waxal. Loolu dafay pousser nit ki à la réflexion, day tax nit ki day obligé toog di xalaat, di xalaat ci Yàlla, wala muy jàng Alxuraan, wala muy zikr, wala muy def leneen. Bu ko defee espace boobu mu génn, respirer de l'oxygène pur, mooy da ngaa génn foo xam ni, parce que bu décoru Ndakaaru du décoru nit, décoru Ndakaaru du décoru nit, du pour nit, du environnement bu naturel. Nit fi mu war a dëkk mooy foo xam dafa am espace bu yaatu, da ngay xool 20 kilomètres, gis sa bët amul fu mu yem, nga gis ay garab, gis ñax mi jóg, gis picc yi sab, rab yi romb la, nga respirer oxygène, ngelaw lu féex, yëg ni loolu mooy environnement nit. Mais environnement boo xamante ay immeuble, ay gratte-ciel, ay lampe, ay tali, oto yi jaar, pin pep, klaxon yi, lampe yi tàkk, avion yi traversé, coow li, sabar gi tëgg fële, foofu bu fa nit dëkkee, sëriñ bi, naka ngay mën a amee ak teewlu ak dal? Bu ko defee ne sa xol day jaxasoo tout le temps, da ngay tiit, da ngay am fitna.
Da ngay am naqar, da ngay angoissé wu. Moo tax environnement c'est hyper important. Te des na tuuti ci kanam, ñëpp xam ne ñi fi nekk, kenn ku nekk yaa ngi xalaat nooy def ba génn Ndakaaru, jéem a ñëw ut kër fu mel ni Daaru wala feneen wala feneen wala feneen pour mën a respirer tuuti. Léeg-léeg nga rëcc daw ñëw fa, def fa 3 fan, nokki, soo ko delluwaat ci biir fitna bu Ndakaaru. Donc kon environnement mooy la promiscuité, mooy dëkkin boo xam ne dafa xat. Kër gu ñetti nit waroon dëkk, 15 nit ñoo fay dëkk. Bu dee Ndakaaru la, kër gu ñetti nit waroon dëkk, 15 nit ñoo fay dëkk. Raj raj loo boobu dafay indi xol yi tàng. Moo tax da ngay gis ñu am li ñuy wax schizophrénie, dañuy mer te kenn du leen def dara. Mooy ñooñu nga xam ne da ngay gis dañuy seen xol day tàng rek, foo leen fekk dañuy mer, dañuy wax. Bu ñu yewwoo suba léeg-léeg, bu dee jigéen ñi la, bu ngeen ko dee seetlu, bu xëyee suba rek ak xol bu tàng boobu day sumb fóotu, maanaam liggéey lay def. Ndax booba li muy yëg ci xol bi, li ko mën a dimbali mu évacuer ko mooy mu nekk ci benn action. Day sumb somb fóot, di fóot ak doole, wala buy raxas bool yi, foo toll da ngay dégg bool yi dal tel tel. Xale bu romb mu daggal la saaga, Moodu jaaral fii nangam nangam, Ablaye yow nga yëg ni kii lan la. Boo ko waxee ni ko sa musóor gi rafet na rek, mu tàkk sa kaw, yàq la lu mel ni xeme, xas la, tam la lu ne, ba pare nag soog a féex, dem toog noppal tuuti, ñëw waxaat ak yow normalement comme si que dara xewul woon. Bu ko defee da ngay jaaxle, da nga naan waaw man kii dafa am rab, fekk amul rab, dafa am lu ñuy wax la schizophrénie, maanaam ay colère la yuy dikk ci moom, mer boo xam ni xamul lu koy indi, moom ci boppam xamul lu koy causé. Te bu ko dikkalee foog mu évacuer ko, te ni mu ko mën a évacuer mooy xeex, mer, saaga, xaste, xuloo, wax ba ni xoteet. Bu ko defee nag ci lay soog a féex tuuti. Mais foo ko fekk bu paree day sonn, boo xëy ba pare day gis ne day dem tëdd benn place wala mu dem toog, parce que dafay génnee énergie bu bëree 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 bëri, da koy jox ay feebar. Bu yàggee day am ay cardiaque, day am ay feebari xol. Da ngay dégg naa la sama xol bi day metti, loolu lay jàmbat léeg-léeg, wala sama wet yi day metti. Lu dangereux la également moom tamit. Am na beneen bi nga xamante ni si nag moo nekk ci biir sëy, mooy forme stress bi nga xam ne nag moo gën a complexe, léeg-léeg laay gën a bëgg parce que moo ëpp ak yàq bu société bi mën a subir directement, mooy stress conjugal, mooy le stress bi nekk ci biir sëy. Moo tax sëy yi mëntu la dem. Lii waral loolu, ñaari way dencante yi dañuy bokk dëkk, ñaar mooy mën a nekk ci sëy. Ngeen dem ci seen kër baay dëkk fa, bokk kër gi mbooloo, wala ngeen beru seen appartement bopp. Bu ci nekk am na ay inconvénients, am na lu positif. Bu ci nekk am na lu ci baax, am na lu ciy fitna. Bu ñu demee dëkk ñoom ñaar seenu appartement bopp, jëkkër ji, jabar ji, doom ja, léeg-léeg xaj ba, bu ñu bokkee seen dëkkuwaay ñoom neen neen, amuñu kenn ku leen teggil seeni stress. Ñoom ñaar bu ñu meree rek ñooy dóorantey bekk, parce que ñoom doo nga fi nekk. Kon soxna si bu meree ci yow la koy sippi, jëkkër ji bu meree jabar ji la koy sippi, ndax gisul keneen, yéen ñaar doo nga fi nekk. Moo tax mu am danger. Li indi cause bi nag mooy jëkkër ji dañoo am benn stress boo xam ne jotewul dara ak seen sëy yéen ñaar. Da ngeen a stressé, stress boo xam ne jotewul dara ak sëy bi ngeen di sëy yéen ñaar, waaye ci biir sëy bi ngeen koy dunde. Ci biir sëy bi ngeen di dunde la stress bi ngeen am ci biir sëy bi lay apparaître, ci lay feeñ. Ndax ku góor ki bu xëyee di liggéey day jànkonteeg ay problèmes yoo xam ne da koy stressé. Bu xëyee rek di dem, léeg-léeg bu doon fu mel ni Ndakaaru la, bu génnee ci circulation bala moo génn, borom saret bi baare tali bi, mu mer sànni loxo, borom kalandoo bi taxaw baare ko fële, mu mer sànni loxo, ba sëfooru Njaga Njaay bi, apprenti bi tontu ko tontu bu réew, borom saret bi tontu ko tontu bu ñàkk kersa. Yooyu yëpp bala moo egg fi muy liggéey, déjà moom xol bi tàng na, stressé na. Mu soog a ñëw nag agsi fi muy liggéey nag, fekk fa liggéey bi, liggéey bi nekk coono bu ko stressé, moo patron bi xuloo nañu, fenkat bi ci entreprise bi fenal na ko, nangam nangam, yooyu yëpp daf ciy joué. Bu ko defee muy boolewaat stress boobu ak moom war a ñibbisiwaat, war a dajaat li mu dajoon ci yoon bi muy xëy. Bu agsee ci këram nag, ñu ne ko facture courant bi ñëw na, facture ndox bi ñëw na, location bi fayagoo ko, yaayam ni ko 10,000 yi ma la ñaanoon joxagoo ma ko, mbër bi ni ko 4 6,000 yi ma la doon wax daaw ba ren yaa ngi nii nga lànk. Léegi waa jooju bu agsee ci këram ci condition yooyu, est-ce que dana mën a ñëw song soxnaam ni ko ah soxna si bëgg naa la, yaay sama xarit, nangam nangam? Du ko mën. Bu boobaa nu muy def? Day ñëw toog rek ak xolam bu tàng ak jaaxleem ni méjj rek, asalaamaaleykum lay wax rek, fas kanamam rek toog jàkkaarloog télé bi. Bu soxna si gisee loolu, nan la koy interpréter? Daf may dikkale, daf maa bëggatul, day seeti yeneen jigéen. Bu fekkee moom yooyu dox ci xel, Parce que li mu gis mooy da nga ko dikkale, doo wax ak moom, da ngay ñëw fas sa kanam. Te moom it dafa am problème yi nga am. Moom it mi ngi sëy, joxoo ko dara, li nga ko war a mënal mënaloo ko ko. Yaayam nee na ko yow de amaloo ma benn njariñ, sa sëy bi de amul benn njariñ. Moom moo war a togg añ bi, moo war a raxas bool yi, moo war a lal néeg bi, moo war a foyee xale yi, moo war a def lii, moo war a def laa, ba pare bool ci joxoo ko dara, ba pare nga koy dikkali dikkal ci. Moom it xolam day tàng, mu am naqar boobu nag nga dikk nag fas sa kanam ci moom boole ci. Léegi moom it xolam jeex na, xamul nu muy def, foog mu provoqué la pour communication am, pour mu yebbi li nekk ci xolam. Bu dikkee da lay sànni boolu añ bi, añ baa ngi noonu. Bu ko defee waa ji bu xoolee ni ñu ko sànnee bool bi xolam tàng, waaye comme góor la da koy jéem a maîtriser, day jéem a toog job bañ a wax, jël kuddu gi lekk, waaye du mën a lekk, du mën a añ ndeysaan. Bu lekkee ñetti kuddu rek day suur. Bu ndaw si gisee loolu li mu koy jéem dafa gedd, dafay lekk feneen, buggul sama añ moom, yooyu lay wax ci xel mi, loolu la gis. Bu ko dinaan cëfit bool bi yóbbu ko, dikk ne la gaz bi jeex na, jox ma xaalisu gaz bi. Waa ji bu dee njaañeen la wala ñangeen day daal di doy waar. Bu ko defee ndeysaan mu góorgóorlu rek, comme góor la toujours, jéem a téye boppam, lab la bi làmb poos ba génne njëgu gaz bi jox ko. Ndaw si amul satisfaction, ndax li muy laaj waa jaa ngi koy jox sans discuter. Léegi moom fokk toujours day chercher coow am ba mu yebbeeku. Mu dikk ni ko 15 000 borom bitig bi jox ma ko yow. Waa ji ni ko yoruguma 15 000 yi. Aha, coow la tàkk na, war nga ma ko jox nag, bis bu nekk ma laaj la ko nag. Waa ji nag fa lay exploser. Bu ko defee rek waa ji ndeysaan tàkk nag, yow lan la, xulo bi départ, saaga mën na caa am, baat bu ñaaw mën na caa am, fase naa la xaj na ca. Bu nit ñi dikkee lan la, bu ñu leen laajee lan la, yu élémentaire yooyu la ñuy expliquer. Kii respecté wu ma, booy déglu toujours rek góor di wax yi, na nga bàyyi xel ni problème am xamagu ko, moom ci boppam xamagu ko. Kii respecté wu ma, su ma ñëwee bu may daf may sànni añ bi, suy wax ak man dafay wax ak man dafa réew ni muy wax ak man. Gis nga loolu, xam nga ni soxna si nga dem takk mu jóge kër baayam ñëw sëy sil la, amul benn intérêt di la ñàkkee kerse, di la ñàkkee teggin. Am na lu xew, mais moo yow xamoo ko, moom xamu ko. Bu ko defee waa ji loolu lay wax. Ndaw si bu ñu ko lan la, daf maa bëggatul, su ma bëggatul na ko wax, su ma ko joxee añ nangu koo lekk, nanguutul a lekk sama lekk, du ma jox dërëm, su ma waxee ak moom bu ñëwee day fas kanam du wax ak man. Effectivement li mu wax loolu ñuy gis, mais du loolu en réalité, loolu la, du pour yow la, du cause bi, yow soxna si taxoo, mais li mu wax dëgg la. Bu ko defee ñi leen di régler bu njëkkee li ñuy wax mooy kii sa jabar la, da nga koy yërëm, xam ni jigéen moom nangam nangam, kii sa jëkkër la, da nga koy respecté, xam ni góor moom nangam nangam. Bu ko defee ñu àndaat ci maslaa noonu, bu ngeen waxee wax bu bëri la ñu àndaat, bu ñu defee ñetti fan ñu xulowaat, ndax problème bi ma nga fa jógewu fa. Problème bi mooy dañu stressé tout simplement, te il faut que loolu ñoom ñaar ñu communiquer si, ñu waxtaan si. Il faudra que ndaw si wax ak waa ji. Léeg-léeg li ci ëpp xëy na jigéen mooy ëpp capacité wu mën a dikk wàcc wax ak yow. Bu demee ba tension bi yéeg, parce que diggante boobu bu melee noonu rek dafa am lu ñuy wax les murs de glace, maanaam diggante bi day commencer am benn froideur, day sedd, mooy kaf beeg ree bi day disparaître, waxtaan yi ngeen doon waxtaan day dem, farata rek la ñuy wax. Waaye bu jigéen bu farata rek lay wax, ana samay dàll, ana caabi ji, xale yi dem nañ école, farata rek lay wax. Ndaw si jox ma dépasse bi, sa yaay nee na nangam nangam, farata rek lu mënta ñàkk. Bu ko defee cofeel gi nekkoon seen diggante ak yërmande bi dafay effiloché wu, day commencé firiñ ko, day tikki ko, diggante bi commencé rat ñagas. Bu ñu waxee rek ku nekk da ngay rombante ñi ci biir kër gi rek, mais ñi ngi xuloo ñoom ñaar virtuellement, maanaam ñoom ñu ngi xuloo xuloo boo xam ne yëguñu ko. Kenn ku nekk yaa ngi xalaat lu négatif jëme ci sa morom. Yàlla bu mu dox tuuti nag, ndaw si dégg ni waa ji magam bu jigéen bi dëkk fee ñaanoon na ko 4000 mu may ko ko, te moom mayoo ko ko yow. Xam nga góor ndeysaan léeg-léeg day demee priorité, maanaam ni muy xalaatee danaan priorité. Sama jabar mi ngi ci kër gi, mi ngi lekk, mi ngi naan, mi ngi amul benn problème, ceeb baa ngi nii, suukar saa ngi nii, bu bëggee lekk lekk, bu bëggee naan naan, maa ngi koy jox dépasse. Kon 4000 yi ma dese, sama mag ju jigéen jële nga xam ne dafa sëyoon, sëyatul, yorul dara, yor ay doom, naan woo la téléphone ni la awma lu ma jëndee saabu, awma lu ma toggale sama doom yi, awma lu ma jëndee garab pour sama doom yi, da nga naan naa ko jox 4000 yi bàyyi sama jabar. Mais doo ko wax, da nga koy nëbb sa jabar, parce que xam nga ne bu ko yëgee rek mu indi ay coow. Da ngay préférer ni jox ko ko ci suuf. Léegi nag benn bis day dikk ni tallit wax ko, keroog weer wee passé 4000 la ma may, jabar ji dégg ko ni ah kon kii day wër di nekk sàmba àllaar ci àll bi di ma may te man dërëm joxoo ko. Bu ko defee mu yokk problème ba.
Incompréhensivité boobu mooy nekk dans la société, ñàkk a déggante, ñàkk a comprendre, fekk seen problème yépp benn source rek la am, mooy stress. Stress rek la, mooy waa ji dafay stressé ndax àddina, mooy yi tënku yépp ma wax. Jabar ji dafay stressé ndax àddina yi ko topp yépp. Bu ko defee nag mu indi cause yooyu. Lii solution bi souvent ci problème boobu, parce que dama ko mës a wax ci benn RTS, am ndaw cinéma dañoo war a waxtaan, jigéen jëkkër ak jabar dañuy waxtaan. Ma ne ko nooy waxtaane? Mu ne sa jëkkër bu ñëwee da nga ko war a laaj lan la. Ma ne ko da ngay dikk ne ko yow lan la, yow noonu nga koy laaj, di ko yow lan la. Ma ne ko loolu boo ko laajee mu la du dara, mu tontu tontu bu ñàkk kersa. Loolu du laaj, loolu critique la. Yow lan la? Ma ne ko loolu critique la, loolu du laaj, dafa am noo koy laajee lan la. Ma ne ko gis nga sa jabar, sa jëkkër da nga koy ñemeloo, yaa koy ñemeloo ba tax lu mu nekk wax la ko. Mooy da ngay ñàkkal fayda problème yi mu am, da nga koy ñàkkal fayda. Bu amee dikkee ñikkal kanam gi, dikkal ni ko yow te yow gis naa ne ko en forme de, qu'est-ce qu'il y a, xanaa da nga ñàkk xaalis moo tax. Ni ko dama lay dóor xàcc dóor ci korosé ci biir bi. Ma ne ko fokk dana reetaan. Boo ko defee sa jëkkër fokk dana ree, lu mu amoon xat-xat xol dana reetaan. Ma ne ko bu reetaan nga ne ko yow qu'est-ce qu'il y a, xanaa amu xaalis moo tax. Mun na noonu. Nga ne ko waaye jógal fi waaye loolu du problème, bul jaaxle, bul tiit, lu dara, léppay baax, yow góor Yàlla nga, yow jàmbaar nga, yow nit ku baax nga, di nga am lu baax, bul tiit dara. Ma ne ko day oyof toy yi, day mel ni teggil nga ko une tonne ci ay mbaggam. Léegi nag yow da lay ñeme, day bëgg di la gis parce que yow da ngay dalal xelam, yow jabaram ji, te lu mu nekkati dina la ko wax. Waaye bu fekkee ne dafa def daan affaire bi ki ne man kat damaa yoroon benn junni maye naa ko, nga ne ko ah yow yor junni maye ko wàcc sa njaboot, yow kay xam naa ne sa jàmbur yi ñoo la gën. Ma ne ko kooku bu yore bu mayetee junni dootu la ko wax, parce que xam ne coow loolu ko ciy fekk. Bu demoon fële naan sàngara, bu nit demoon naan sàngara dikk ne dem sëñ bi dem man damaa dem ca baar ba naan sàngara, sa jëkkër ne ko loolu du dara, nit nga rek, mën na la arrivé, amul problème, relax. Ba mu féex nga soog ni ko mais nag moytul nii, defal nii. Waaye bu dee nga ne ko naan sàngara, yow lii nu la mën a dalee, yaa sàggan. Ma ne ko dootu la waxati mukk la muy def ëllëg. Parce que nit bu lay wax dafa bëgg ku ko soulager, dafa bëgg ku ko soulager, dafa bëgg ko dalal xelam. Mooy li ngeen di jàngale li taskunu ilayha, donc pour que ngeen dale ci ñoom la. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Xam nga nag loolu moo yombul, li taskunu ilayha, pour ngeen di dale ci ñoom. Parce que jigéen xëy na Yàlla bind na ko, mën na apaiser nit, am na capacité yi, am na sakina bi léeg-léeg, am na dal gi, am na woyof gi, bu melee na mu war a mel, bu melee na mu war a mel. Bu jamono yàqee ko, déformé ko nag ba mu jël beneen forme, day wëlbati ko doon gaynde sa kaw. Mooy soxna si mën naa mujj wëlbati ko au lieu que mu nekk sa dalwaay, waaye mu nekk sa fitna. Moo tax yonte bi ni bàyyiwuma ak sama xeet fitna bu toll ni jigéen. Loolu rek a tax, mooy jigéen ju mel noonoo tax, waaye firiwul ni jigéen ñi dañoo nekk fitna. Waaye tamit mu xamal ni la li gën ci nit mooy jigéen, na ngeen def ci ñoom yërmande ak ñeewante. Bu ko defee nag loolu li koy mën a apaiser du yéene bi kese, mooy communication bi. Bu ko defee bu ko waaj expliquer ni ko lii la, ndaw si ni ko non loolu du problème, ngeen teggi ko. Problème, stress, souci, fépp la mën a dikkee. Yaa koy dindi mu dañ, wala nga bàyyi ko fu mu sonal la. Dal xol, yaay décider ni man dootuma stressé, sama xol dootul metti. Tout est question de perception, mooy mbir mi ni nga ko gisee, ni nga ko jàppee. Je dis souvent que ni en réalité amul problème. Lu metti ak lu neex, lu naqari ak lu neex, lu diis ak lu woyof, dara amu ci. Mi ngi dépendre ci sa perception yow ci loolu.
Ñàkk amul.
Amul ñàkk, amul riche, amul. Déedéet. Sëñ bi kat ñi am xaalis bu ñu fanaanee ci matelas, ci matelas laay fanaan, man mu yorut dara. Waaw, ci néeg laay fanaan comme ñoom, mënuñoo fexe ba weesu ko. Xam nga boo seetloo bu jëkkoon jamono ba nga xamante ni borom baraag da daan tiitaru, ku am këru baraag ñu ne ay diw këru baraag la, muy tiitaru di tiitaroo baraag, baraag bi rafet, neex lool, rafet lool. Mu xëy benn bis rek borom néegu pant ñëw rek, waa ji gedd de baraagam bi, baraag bi safatu ko dara dara dara.
Néegu pant nga.
Ndax néegu pant am na, néegu pant mooy néegu seng yi nga xam ne tabax lay doon, nii lay def, moo folli baraag. Tabax yooyu bi ñu dikkee, bañ dëkkee ci ay néegi ñax, ay néegi ñax lañ dëkkoon, mais tubaab bi bu fi ñëwee ñooñu indil ay baraag.
Tubaab yi ñoo fi indi baraak, commencé fabriquer ay baraak. Léegi nag ñi njëkk a yoros tuuti, njëkk a assimilé di def ay baraak di ci dëkk. Ñun ñi dëkkoon nag ñun ca kaw ga suñuy néegu ñax di leen ñee ay diw de këram baraak la, ndeysaan, day day ko kay këram looloo di benn baraak ndeysaan. Léegi nag bi borom pant ñëwee, borom baraak bi nekk walkaan, mu léegi mu nekk walaakaana. Boom borom baraak nekk léegi walaakaana parce que tout simplement borom pant am na. Est-ce que tax na luxe bi nekkoon ci baraak nekkatu ca? Ma nga ca ba léegi. Neex gi nekkoon ci baraak ma nga ca baraak ba léegi. La mu doon yëg ci néegu baraakam ba kontaan ma nga fa ba léegi de, jógewu fa. Mais léegi néeg bi safatu ko dara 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 ndax borom pant bi mu gis. Kon perception bi mu am moo waral loolu. Borom terrasse bi mu dikkee, borom pant nekk walaakaana. Borom terrasse dikk rek, borom pant ndeysaan moom yëgatul bànneex bi mu amoon, moom it mi ngi doon tiitaru, léegi mu nekk pauvre. Borom terrasse bi mu dikkee, borom étage ñëw, borom terrasse nekk pauvre. Borom étage bi mu dikkee, ëllëg bu borom immeuble ñëwee wala borom étage su xaalis, borom immeuble bi jàpp ni moom walaakaana la. Borom immeuble bu or bu dikkee, ki dina woon tabaxu xaalis gis ni moom walaakaana la. Borom bu jamaa bu dikkee, ku birom bu or gis ni moom walaakaana la. Kon dépendre lu ci li nga am, mi ngi dépendre ci perception bi nga am ci mbir yi, gis-gis bi nga ci am. Ndax tey jii boo doxoon ci mbedd rek dégg ku tudd sa tur rek ja dagg aw saaga, ñu diw nit tudd sa tur diw nangamtaan dagg aw saaga, nga wëlbati kook sa mer, kan moo ma saaga, wëlbati ko gis ne ab dof la rek, mer mi day def. Pourquoi doo mer? Saaga nit ak saaga dof ñooy même saaga bi la, mais perception bi nga am la, da nga ne ah dof la. Gis nga loolu moo tax métit du dem, ah dof la, loolu kese moo tax métit du dem. Waaye boo gestu woon gis ni du dof rek, da ngay continuer ak sa mer, xaatar xaatar yi lu wax nga saaga ma, kii dof maa gën ndey. Mais bu la nit saaga woon it nga jàppe ko ah kii dof la rek, c'est la pareil au même, doo am métit. Kon dépendre ci lim la wax, mi ngi dépendre ci yow, ci perception bi nga am ci lim la wax, ni nga déggee lim la wax. Mooy ki la saaga da ngaa jàpp ni nit njaay la, lu tax mu lay saaga da laa gën, fekk na xëy na ab dof la, sol na mbubb mu rafet ànd ak nit ñi, fekk na boobu xëy na wéru. Parce que mais perception bi nga am ne ah dof la rek, moo tax bu la nit saaga woon it nga déggee ko noonu rek du am problème. Moo tax aspect boobu nekk aspect bu am importance, donc cause la, benn jeexit la boo xamante ni stress bi nga am nit ñi daf koy dund dans la société mën na ko causer ba tax sëy yooyu dootul am stabilité.
Lu neex ak lu naqari amul.
Amul lu neex ak lu naqari, mi ngi dépendre ci sa perception ci loolu. Xam nga mbóot mi dëkk ci biir foos, fa la juddoo, fa la màggee, musta ñam lem. Boo ne ko lem a dàq li nga nekk, du ko gëm, du ko xam, parce que xamul li mu nekk dafa neex, parce que perception bi mu am dafa neex. Waaye boo ko génnee woon foofu ñamal ko lem, mën naa am peut-être mu gedd la mu nekkoon ni lii neexul ndekete. Pourtant moom cee nekk di ci jël dund ba nekk mag, mu neex lool ci moom, mais ba mu ñamee lem rek la ko gedd. Nekkul da ko dàq, mais découverte bu mu def la, perception bu mu am ci mbir yi la. Moo tax en réalité lépp mi ngi dépendre ci noo ko jàppee, noo ciy xalaatee, noo ko gisee. Bu la mën a dal, lu mën a dal nit ki, bu ko gisee ni positif rek day positif, mais bu ko gisee nu négatif day négatif. Waaye nit nag bokk na ci li koy dimbali mooy niñ ko yaree, parce que boo gisee stress bi li ko bëri li ko causé mooy ñàkk yar. Yar moo amatul, Mansour, yar amatul. Nit ci xàmmewuñu yar ak jàngal, éduquer ak enseigner. Jàngal yomb na, su ma amee sama doom jox Imam Mansour Seck ni ko na mokkal Alxuraan, mu mokkal Alxuraan. Mais yar gi nag moom lan la. Li taxoon mag ñi daan jël gone seen doom jox ko keneen, te ñoom ñu yor daara jox ko keneen mu jàngal ko, pour bëgg mu am yar la, parce que xëy na xam na ne yow miy bàyyam doo ko mën a yar. Boo ko yóbboo ci daara joo xamante ni si gisu fa ndey, gisu fa bàyyi bu koy may juróomi dërëm bu jooyee, li ko daara ji jàngal ñaar la koy jaare jàngal boo xam ne ñaari jikko yooyu mooy lépp léppi àddina, ñaari jikko rek la koy jàngal, lépp fa la toog, mooy forcer ko lu ko neexul, tere ko li ko neex, point barre. Moom lañ koy tàggate. Day dikk ñu ne ko demal nga taxane yow, mu mer te taxan rek la bañ, ñu force ko demal taxane, bu lànkee ñu duma ko ba muy bëgg a dee, ki du gis ko ko nax, du gis ko dikk naa ko waa noppil, waa massa, waa am juróomi dërëm, amul. Mooy dem ca taatu séng ga jooy ba noppil boppam, kenn du ko nax. Mu toog mujj gi di sërxët, ba mujj gi mu toog di bind ci suuf si.
Di yërëm boppam. Gis nga loolu dafay inculper xale bi yërmande, day am ñeewante. Moo tax boo seetloo léeg-léeg xale bi ay way juróomu góor gën a sonal mooy ëpp yërmande ci way juróomu góor. Li may wax da ngeen ko seetlu, ki way juróomu góor gën a sonal, gën a ñàkk jox respect, moom mooy ëpp ñeewante ci way juróomu góor wala ci ëpp. Mais que mu gënoon taf ca boppam, kooku moo koy gën a ñàkk jox importance, parce que tàggatu ko, tàggatul jikkoom. Léegi xale boobu mu jooy na ba sërxat ba noppi, kenn naxu ko, moo noppil boppam, jooy ba sonn, noppil sa bopp, yërëm nag boppam, day koy piqûre yërmande, daf koy am. Ñu tàmmal ko demal def, demal taxani, néexu ko, mu jig, mu dem ba mujj gi garaawul, mu mën ko adopté. Léegi boo ko texewee lu ko bëggul tamit day dem def ko taf taf ñëwaat toog. Boo ne ko demal taxani, mu dem taxani, làmba ji jot mu ne damay dem làmba, ñu ne ko yow doo dem, moroomam yëpp dem, ñu ne ko yow doo dem, mu dem toog ak naqaru xolam, lu tax ñu may tere? Ñu koy tàmmal di ko tere, di ko tere ba mu tàmm ko, ba mu tàmm muñ li ko neex, def li ko neexul, jeex na. Ñaari jikko yi bu ko nit ma ne rek wàllu yu la: muñ li la neex, def li la neexul, jëfe li la bëggul, waaye xam nga ni dëgg la. Moo tax nag ci base yar kooku dootul stressé. Nit ku mel noonu dootul lu koy sonal, dootul bare, lu koy perturber dootul bare. Mais base boobu mi ngi dellu ci muñ. Isbiru wa saabiru wa raabitu. Loolu li tax nga mën wa raabitu mooy isbiru wa saabiru, parce que xeex la, xeex booy xeex ak sa bopp ba tax doo jëfe nii, ba tax doo waxe nii, ba tax doo comporté woon nii. Xeex boobu yombul. Li la koy may mooy muñ. Muñ li la koy jox mooy ñu tàggat la ci. Nit mënoo dikk rek ni ko muñal rek mu mën a muñ tey. Non, dañ lay tàggat ci muñ nga mën ko. Boo dikkee ni ma muñal rek te tàmmuma loolu, man li ma tàmm, liñ ma yare mooy lu ma bëgg dañ ma koy jox, lu ma soxla ñu ne ma jëlal, lu ma def neex na ñëpp. Ba ma nekk magum jëmm ci loolu, nga bëgg a xëy ni ma léegi da ngay muñ, mais du sotti, du ma ko mën, cooway bare rek. Bu ko defee nag man damay nekk ci fitna, damay nekk ci stress, damay nekk naqar, foo ma fekk am ngi am métti xol. Moo tax partie bu am importance la ci biir stress mooy relation conjugale boobu. Mais aspect bii nga xam ne moo dellu ci spiritualité, parce que xëy na bunt yëpp buñ ko fi mën a waxtaanee, mais dinaa jéem cof ci benn bu nekk tuuti. Bi nga xam ne moo dellu ci wàllu spiritualité mooy mbiru ruux ak nafs. Ruux ak nafs, ndax nit ñaar yooyu la, ñaari énergie yooyu moo tax doomu aadama nekk doomu aadama. Mooy dafa am ruux, moo tax muy dund, mooy tax mu mën a xam Yàlla, mooy tax mu mën a bëgg Yàlla. Bëgg loo xamul. Nan la nit di bëggee Yàlla? Naka ngay bëggee loo xamul? Nit cinq sens yi muy bëggee, lu muy bëgg da koo ñam mu neex, mu ne ah café gi de neex na, bu dem njaañeen daal di bëgg café. Wala da koo xool mu rafet, mu ne ah mbub mi de rafet na, bëgg naa ko, kon da koo gis. Wala da koo dégg mu neex, mu ne ah xasida bi de neex na ma, wala musique bi de neex na ma, kon da koo dégg. Wala da koo ñam, wala da koo làmb mu rattax, mu ne ah kii de moom neex na ma. Kon juróomi sens yooyu, wala da koo xeeñ, xeet gi neex, mu ne parfum bi de bëgg naa ko. Kon cinq yi muy bëggee mooy cinq sens yooyu. Lu muy bëgg da koy dégg, wala mu gis ko, wala mu ñam ko, wala mu laal ko, wala mu xeeñtu ko. Waaw, léegi Yàlla moom du la xeeñ, doo ko ñam, doo ko laal, doo ko gis, doo ko dégg, nga bëgg ko ba fanaanee jooy ba bët set. Waa mbëggeel googu fu mu jaar? Ci lan la sukkandikoo? Ci ruux. Ndax Yàlla dafa yor benn ceñeer, benn leer bu tudd nubuwa. Nubuwa benn parfum la boo xam ne boo ko tàqamtikoo da ngay bëgg Yàlla. Moom la def ci ruux yu yonent bi, application buy nekk ci sa ruux, buy tax nga mën a absorber leer Yàlla yi, di ko tàqamtiku, di ko yëg. Moo tax ci tudd Yàlla ngay yëg Yàlla, bëgg ko. Toog rek laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, nga yëg sa xol di naat. Laa ilaha illa allah mooy lan? Ay araf rek la, laa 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 laa. Mais pourquoi muy yóbbu nit ci àll boobu? Parce que am na ay particules de lumière, ay ceñeer yu ci ànd yoo xam ne ci sa ruux lay dugg, nga yëg loo xam ni mënoo ko expliquer. Buñ la laajoon loo yëg ci Yàlla, da ngay am problème. Ah, Li ma yëg di Yàlla daal maa ngi koy yëg sama xol. Waaw, nu mu mel ci sa xol munoo ko expliquer, te pourtant moo lay gën a lépp te saful dara, amul benn goût, amul benn couleur, amul benn son, te moo lay dàqal lépp. Moo tax nga sacrifier sa àddina, moo tax nga xaru sa àddina, moo tax nga takk bombe explosé, moo tax sa dund yëpp nga def ko ci moom. Mbëggeel googu fan la jaar? Mi ngi jaar ci ruux, mooy application bi tax nit mën a tàqamtiku leeru Yàlla yooyu ba mën ko bëgg.
Ci la ñu bëggee soxna.
Ci xol bi nga koy yëg, mais du ci ruux bi ngay bëggee sa soxna, parce que benn xol bi ngay yëg Yàlla ci ngay yëg sa jabar. Dafa mel ni loolu la. Waaye man de ni ma bëggee sëriñ bi, waaye it ni nga bëggee sa jabar. Waaw, ñaar yooyu duñ mën a bokkee place boobu. Ni ma bëggee Yàlla, ni ma bëggee Alxuraan, ni ma bëggee sëriñ bi ak ni nga bëggee sa jabar, problème la. Yonent Yàlla Ibrahim, damay bañ a dugg ci brèche boobu sax, du ma ci sori, muy jël sunu temps. Dafa bëggoon Ismaïl. Xam nga li waral imam ñu xëy ni ko dañoo bëgg Yàlla ni ko rendil sa doom, dafa am cause bi li tax Yàlla ni ko rendil sa doom. Loolu la Yàlla dafa yëg ni Ibrahim dafa bëgg doom ci. Yàlla ni xol bu ma bëgg man Yàlla dootul bëgg dara, te Ibrahim bëgg na ma. Malaaka yi ni seen xel, ah, Ibrahim bëgg na doom ji de, ndekete Yàlla dégg na ko. Yàlla leen ah, malaaka yi seen xol rek, ah, Ibrahim de bëgg na doom ji, te dëgg la, Ibrahim bëgg na doom ji. Léegi nag Yàlla il faut que mu indi séparation bi, ñu xam ba xam lan mooy bëgg ak kan mooy bëgg ak ku mu bëgg. Mu yabal ñeenti malaaka yi ni leen dem leen ngeen seeti Ibrahim, bu ngeen demee ngeen natt ko ci doomam jooju, muy Jibril, Mikaayil, Asrafil, Asrail. Ñu dikk fekk Ibrahim mi ngi toog ci taatu garab gi bay xaw a jàppanteeg nelaw, teg desu añam nii, bàyyi jur gi tas. Ñu dikk ni ko sëñ bi noo def? Mu ne xefet gis leen. Ñu ko bool bële lu ca nekk? Mu ne sunu desu añ moo ci nekk. Parce que dañu dikk ci melokaan boo xam ne bugguñu mu xam ni ay malaaka lañ, ay jëmmi nit lañ yor, moo tax duñu ko indil ay asalaamaaleykum ak yooyu. Ni ko bool bee lu ca nekk? Mu ne sunu desu añ moo ci nekk. Ñu ne ko may ñu ko parce que ñun dañ ko bëgg, dañoo xiif. Mu leen man du ma maye ñam, moom yonent Yàlla Ibrahim. Ñu ni ko ah? Mu ne du ma maye ñam. Ñu ni muy ni ko noo koy def léegi yow comme li nga desal? Mu ne dama koy jaay. Ñu ni ko ah, loolu de doy na waar. Ko looy jaay sa desu añ bi? Mu ne bala ngeen a lekk ni bismillahi rahmaani rahim, bu ngeen reggee ni alhamdulillahi rabbil alamin. Gaa yi ni ah, kii jaayul, kii dafa am ku dafa bëgg ku ko santale Yàlla, kii day sàkku ku ko dimbali, ku ko jàppale ci santal ko Yàlla. Ñu ne ko ñun de duñ ko wax. Mu leen ko de du ngeen añ bii añ. Ñoom ñeenti ñoom it ñu ànd, ñoom ñeenti malaaka yi sëgg fële déeyoo. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ànd ñoom ñeent sëgg déeyoo siggi rek àndandoo bàkk Yàlla. Subhaana min qadimi ma ahdamahu wa min karimi ma akramahu wa min rahimi ma arhamahu subbooxun xuddoosun Rabbul malaikatu wa ruux. Ibrahim di lox. Ñu di waaye sëñ bi yéen seen way wi neex na di dolli leen wayaat leen ko waay. Ñu ko ah sëñ bi ñu it dañuy jaay. Mu ne lu ngeen di jaayee? Ñu ne ko sa jur gi genn wàll gi nga ñuy jox, loolu rek a mën a tax ñu wayaat suñu way wi. Sa jur gi da nga koy xaaj ci digg bi jox ñu genn wàll gi. Ibrahima leen jël leen, moom tàqalikoo na ak sagoom. Gaa yi del bàkkaat ko. Subhaana min xadimi ma axdamahu wa min karimi ma akramahu wa min rahimi ma arhamahu subbooxun xuddoosun Rabbul malaikatu wa ruux. Muy gën a kat-kati. Waaye sëñ bi wayaat leen waaye. Ñu ne ko dañuy jox li ci des rek. Mu ne jël leen. Gaa yi bàkkaat ko. Mu ne waxaat leen ko. Ñu ne ko sëñ bi yow jeexal nga. Mu ne sama kër a ngi ne ak bagage fa nekk. Mu joxe ko. Gaa yi bàkkaat ko. Mu ne waxaat leen. Ñu ne ko amatoo dara. Mu ne sama bopp ak sama doom. Ñu ne ko ak say jabar. Mu ne noo jabar yi moom ma leen, waaye sama bopp ak sama doom sañ naa koo joxe. Ñu ne ko ay ca. Mu joxe boppam ak doomam. Léegi walaakaana la, jaam la, yoratul dara. Ñu ne ko dinañ la liggéeyloo ba nga sànku te duñ la yërëm. Mu ne leen du ngeen ma teg lu ma yëg li fekk maa ngi yëg Yàlla sama xol. Loolu la leen tontu. Du ngeen ma teg mukk lu ma yëg li fekk maa ngi yëg Yàlla sama xol. Ñu ne ko waa doxal ñu dem. Ñu dox tuuti mu gestu ñu gisatu leen. Tuuti Jibril dikk. Moo tax Ibrahim bàyyi sàmm Parce que daf ni ko comme da nga ko joxe ci yoonu Yàlla jur ga, dañu ko léegi da nga koy jaay nga defi commerce. Ci la bàyyee sàmm nekk commerçant. Bu Jibril ni ko nag ñi dikkoon fii man la Mikaayil Asrafil, Yàlla kat moo wax ni xol bu ko bëgg dootul bëgg dara te mu bëgg na la, te ñun ñu ne ñun suñu xel Ibrahim bëgg na doom ci mu yabaloon ñëw doon nattu si di xool, waaye gis nañ ni ndekete yow bëggoo kenn kenn, ndax yow gisoo Yàlla. Ñun dañoo bàkk Yàlla rek, nga joxe sa alal ji ñu doon wax, joxe sa doom ji ñu doon yaakaar, joxe sa bopp, joxe lépp ngir bàkk gu ñu bàkk Yàlla te gisoo ko. Kon ne nga la yow boo gisoon Yàlla. Ni ko waaye nag ñun lii soxlawuñ ko, waaye comme da nga ko joxe ci yoonu Yàlla mënatoo koo jëlaat, léegi da nga koy jaay nga defi commerce. Ci la yoon ci Yàlla Ibrahim bàyyee loolu dem defi commerce. Waaye gis nga loolu yëpp cofeel boobu, bëgg boobu la leen démontrer ni ruux gi Yàlla la ca def, mais nafs bi la bëgg doom ci. Loolu moo indi rendil sa doom bi, parce que boobu dañ ni mais bu ko Yàlla ni woon rey ko, est-ce que dana ko rendi? Bi ñu ko rendi ko mu tëral ko jël paaka teg dawal, ñu soog a xam ni kon kii rendi na. Xam nga maanaam bu ñëwoon ba tëral rek ñu daal di ko waa baax na bàyyi am xar mi, kon mën naa am ñu daan ne ah buñ ko bàyyi woon it du rendi. Ok, buñ ko bàyyi woon it du rendi, waaye dañoo bàyyi ba mu dawal, bu ñu gis ne dawal na ba sonn, ñu xam ne kon kii dëgg-dëgg rendi na, ñu soog ne ko léegi-léegi dindi doom ji indi xar mi. Moo tax ruux boobu Yàlla la ca def. Ruux nag boo ci defee Yàlla léppay ñàkk fayda ci say bët, dara dootu la mën a stressé, c'est fini, dara dootu la mën a perturber, dara dootu la tiital, dara dootu la jaaxal, parce que yi ngay yëg moo ëpp doole yi ñu lay wax. Moo tax ruux gi la nit ki fexe def ci Yàlla. Nafs bi nag moom ngay bëggee bakkan, alal. Sa nafs moom la ñuy bëggee doom, moom la ñuy bëggee alal ak jabar. Waaye res mooy nafs bi, res la ñuy bëggee doom ak baay jur. Yërmande nga leen di bëggee, yërmande. Ni ngay bëggee sa doom yërmande la, ni ngay bëggee say wayjur yërmande la, ni ngay bëggee sa jabar ak sa alal bakkan la, ni ngay bëggee Yàlla ruux la. Moo tax ñetti taxawaay boobu la doomu aadama am. Xol du bëgg kenn. Xol mooy témoin bi nga xam ni ñett ñaar ñooñu fa la ñuy defee seen divergence, maanaam ñoom ñaar seen woroo moom ruux ak nafs, kii xëcc jëmale ci Yàlla, kii xëcc jëmale ci seytaane, seen ñoom ñaar seen xeex mi ngi manifesté woo ci xol bi. Moo tax xol bi mooy lampe bi, mooy témoin bi. Dafa mel ni courant bi doo ko gisee ci lampe bi, lampe bi nga koy gisee, waaye courant bi du lampe bi. Courant baa ngi ci fii gi di ñëw, mais yow li ngay fi ngay gisee courant bi mooy ci lampe bi, mais du lampe bi mooy courant bi. Noonu xol nag noonu la mel, dafa mel ni mooy lampe bi. Dafa am ñaari nœud, ñaari pas-pas yu nekk ci biir xol. Moom la ñuy wax les deux nœuds de contraction des parois du cœur. Moom moo tax xol bi naan nii di weñu fët fët, parce que ñaar ñooñu dañ lay xëccoo. Xol deful nii, pompewul naan nii, mais nii lay def xal. Te du loolu ngeen koy tuddee ci arab, mooy luy weñu, luy jàllar bi ko. Baat boobu gën a kii sax, jàllar bi ko. Nga xam ne bu nafs bi ni nii, ruux gi ni nii, nafs bi ni ko déedéet, ruux gi ni ko déedéet. Ci diggante xëccoo boobu la doomu aadama nekk. Léegi nag
Même xol bu ñu ko changé du tee waaye day bëgg ba léegi.
Ñi ñu greffé cœur changé leen seen xol, ña ñu bëggoon lañ bëgg ba léegi. Kon bu doon morso yàpp woowu moom mooy xol bii bëgg, kon kooku bu ñu ko changé lee moo di ko xolub jàmbur, jabari kooku lay bëgg, dootul bëgg jabaram. Waaye ay jabaram ak doomam la bëgg ba léegi moom. Ña ñu changé xol ñëpp seen jabar ak seen doom lañ bëgg, bëgguñu jabaru kañ leen jox xolam. Ça veut dire que ni liy bëgg ci nit, liy yëg, liy sentir, li am sentiment, liy triste, liy bëgg Yàlla, liy xalaat mooy ruux ak nafs. Ay énergie la, mais yii ay témoin la. Les deux nœuds de contraction du paroi du cœur, ñoom ñëpp dañoo jóge ci bii, dafa jóge ci ruux bi, bii jóge ci nafs bi, ñu daje ci xol bi nag, bi naan tëf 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 tëf. Moo tax nit di doxee ci diggante boobu, rythme cardiaque boobu, tëg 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 tëg, mooy ni xol bi di sànni, nafs bi di sànni, ruux bi sànni, nafs bi sànni, liy tukkee ci Yàlla ak liy tukkee ci àddina. Nafs bi nag moo xam bànneexi àddina, moom moo ko xam. Bu fekkee ne dafa tilim, bu fekkee ni dundaloo sa ruux, bu fekkee ni nit ki tàggatul ruuxam, dundal ko ci leer Yàlla, ruux gi dafay lompañ. Ruux du tilim. Da ngay ñu la diw ruuxam dafa tilim, waaye ruux du tilim, mais dafay lompañ, dafay ràgg, dafay ñàkk a dund. Bu dundul nag day néew doole, bu néewul doole nag bakkan moom day jóg. Waaye bu ruux gi dundee Moom mooy balee, mooy dindi, mooy faxas parasites yi, tilim tilim, gàkk-gàkk yi nekk ci nafs, ba tax nit ki mën a am nafs al mutmainna, mu am dal xol, mën a am sakina. Moo tax ci tudd Yàlla boobu la ko nit di mën a amee. Moo tax huwa lazi anzala sakinan fi qulubil muminin li yazdaadu imanan maa imanihim. Waaw, Yàlla moo koy wàcce, moo la koy jox. Fu muy jóge? Ci tudd gi ngay tudd Yàlla, ci jàng gi ngay jàng alxuraan. Moo tax ruux ak nafs boobu aspect bu am importance la, parce que métaphore la, métaphysique la. Mooy li ñuy wax la métaphysique. La métaphysique mooy nga nekkal loo xam ne amook moom lien. Sama bopp day metti, ma ñëw ci sang bi ni ko ah man de sëriñ sama bopp bi day metti. Mu téye sama bopp bi am lu mu jàng ëf ci mu sedd. Ma ne ko waaw yow loo wax ba sama bopp bi metti di sedd ni? Bu ko neexee mu ne ma dama cee jàng nangam nangam, dama cee jàng faatiha. Ma ne ko waaw faatiha nu muy faje bopp bi metti? Mën na koo bañ a xam. Xam naa ne rek moom bu ma moccalee ci faatiha sama bopp dana sedd, waaye naka xamu ko, parce que ay wax rek la, ay kàddu la. Lu tax boo ko waxee ci français du ko faj? Faatiha bi nga moccee ci arab, boo ko waxoon ci français mocc ko du sedd, parce que arafi alxuraan yooyu dafa am ay ceñeer yu ci nekk, ay particules yu ci nekk, ay leer yu ci nekk, parce que ay vibration la. Wax phénomène vibratoire la, moo la ñuy wax la parole. Phénomène vibratoire mooy loo xam ne dafay osciller rek. Moo tax ñuy wax onde sonore, onde booy dégg sonore. Xam nga fii ñu nekk jaww ji nii du vide, vidul de, dañuy xuus fi nekk nii. Ñun ñëpp dañoo toog ci biir jàkka ji di xuus ci biir ay gaz, comme ni jën di xuusee ci biir ndox. Ndox dafa gën a visible, mais jën moom gisul ndox, moom vide la gis. Ñun am na ñeneen ñu ñu sëpp, nekkuñ ci àddina, nekk ci asamaan tiim ñu, dañuy gis ñun dañoo nekk ci biir gaz di xuus, mais fi ñu nekk nekkul dafa vide. Il y a 10 puissance 25 atomes par centimètre cube, loolu moo fi nekk ci atmosphère bi. 10 puissance 25 atomes par centimètre cube, maanaam des milliards et des milliards de milliards d'atomes ñoo nekk ci benn centimètre cube. Kon donc dafa am dense. Moo tax ni ñuy waxee ni tubaab danaa la bateau day tëmb, danaa la avion day tëmb, naan navigation maritime, navigation aérienne, ñaar yëpp navigation la, mooy luy tëmb. Parce que avion day tëmb ci jaww ji, dafa am lu nekk ci suufam, dafay créer li ñuy wax la portance. La portance benn vent la buy nekk ci suufu aile bi, moo koy téye muy tëmb ci kaw ngelaw li naan nii. Ngelaw loolu mooy air bi, atmosphère bi. Léegi nit bu waxee nag dafay créer benn phénomène vibratoire, day créer benn ondulation nii tak tak, moom la benn perturbation des molécules dans l'espace. Molécules yi nekk ci jaww ji moom nga agité, bu yëngoo loolu mooy dikk ci sa nopp def nii. Bu ñëwee ba ci nopp bi day tëgg ci membrane bi, dafa am benn lu mel ni benn ndënd, lu mel ni benn basse boo xam ne boo nekk ci biir oreille bi moom fa nekk. Bu ñëwee onde yooyu bu ca dalee daf cay dalee comme ni son bi ñëwee, comme su ma nee tët tët, bu ñëwee danaan tët tët ci kii boobu membrane bi. Bu ko defee membrane bi dafa am benn yax bu ci sax, moom la ñuy wax l'enclume, dafa mel ni ab galan, dafa tiim benn ndënd, moom da ciy tëgg ci ndënd bi tët tët. Ndënd boobu génnee son boobu yóbbu ko ci ciliés yi. Ciliés yi ay cellules yu nekk ci biir nopp bi, moom la ñuy wax l'oreille interne. Dañoo nekk ci lu mel ni yaxu yéet la ci biir nopp, dafa mel ni yaxu yéet bu def nii, am benn ndox bu dense bu fa nekk, am ay cellules ca nekk. Cellules dafa am ay karaw yu ci sax, moom la ñuy wax les ciliés. Léegi son boobu bu ñëwee day ëf kawar yooyu, bu ëffee karaw yooyu ci tët tët, karaw yooyu dañuy décrire information sonore boobu en pulsion électromagnétique ci biir cellule bi, cellule bi transmettre ko vers le cerveau, neurone yi capté ko, sécrété benn hormone, nit ki soog a dégg tët tët ci benn infraction de seconde.
Durée bu gàtt.
Ci durée bu gàtt. Loolu mooy son dégg, loolu mooy dégg. Du nopp mooy dégg, dafay interpréter information sonore, mais nopp déggu. Du nopp mooy dégg. Moo tax bu nopp yàqu gars yi monté la appareil booy déggee, nga benn appareil. Même gis noonu la mel, du bët mooy gis. Nit di nga gis bët yi ni xocc dara nekku ci, bët yu baax, mais du gis, parce que ca yuur ga la yàqoo, gisukaay ba ca yuur ga la, wala ci neurones yi ñëw ci yuur gi. Ndax benn bët bu nekk am na 130 milliards de bâtonnets, 130 millions ay cellules yu ñuy wax les bâtonnets. Boo gisee cellules yoo xam dafa taxaw nii quoi, gudd, moo tax ñu tuddee ko ay bâtonnets. 130 millions mi ngi ci benn bët. Am 500 millions de cônes, yeneen cellules yoo xam ne nii lay def.
Moo tax ñu tuddee ko ay cônes, 500 millions. Bâtonnet yooyu moo tax ngay gis couleur, ngay gis am xàmmee vert, jaune, rouge, mu am différence ci yow. Am na rab yoo xam ne du ñu gis couleur, noir et blanc rek la ñuy gis, lépp noir blanc la ci ñoom, noir wala blanc rek, mais du ñu gis couleur, du ñu gis jaune, bleu, vert, gris, et cetera, parce que amuñu ay bâtonnet yooyu suffisamment yu leen permettre ñu mën a distinguer la couleur. Cônes yi moo tax ngay gis forme ak mouvement, maanaam boo taxawee di xool luy dem di nga xam ne lële day dem. Boo taxawee xam ne lii dafa carré, lii dafa rond, lii dafa triangle. Li tax nga mën a def perception boobu, cônes yooyu ñoo tax. Benn bu ci nekk ci cellules yi ma la wax dafa am benn fibre optique, benn fil, benn caas bu ci jóge ñëw samp ci cerveau bi. Maanaam tey bu ñu ko agrandiroon da ngay gis ay millions câble yu jóge ci bët bi ñëw samp ci yuur gi, ñooy transmettre l'information visuelle. Bu nit ki di xool ni li muy gis day décomposé wu nekk ay photon, ay grains de lumière ñëw dal ci membrane bi, dal ci bët bi, ci ñuul ñuul bi, chambre noire bi, day formé waat jëmm jooju. Ni nga toogee di xool nit ki toog nii ci chaise, bu may ñëw ci sa bët damay décomposé wu, dootuma nekk sama forme, ay photon lay doon, ay particules de lumière. Bu ñëwee ba sa biir sa bët, sa bët bi ci boppam mooy defaraat, moo tax mu tudd chambre noire, moo tax fa lañ jëlee photographie. Dafay formé waat image bi ba mu nekkaat image, mais da koy day juutu. Après daf koy envoyé beneen cellule bi ñuy wax 11 6 rétinal. Cellule boobu bu ko capté da koy décomposé waat ba pare formé waat ko, transmettre ko ci beneen cellule, mu transmettre ko beneen, mu yóbbu ko ci cerveau bi, mu yóbbu ko ci cellule visuelle yi ci biir cerveau bi. Cellule yooyu capté information bi, sécrété benn hormone, nit ki soog a gis jëmm ji mu gis. Loolu un milliardième de seconde matu ko ci temps bi muy def loolu. Donc loolu mooy ruux ak nafs, mooy doomu aadama dëggantaan. Malayka li tax malayka du stressé parce que amul nafs, du stressé. Mais li tax rab di stressé parce que dafa moom nafs la am, mook nit. Nit nag moom daa yor ñaar yëpp. Moo tax nit yor jikkoy malaaka, yor jikkoy rab, parce que dafa yor nafs bi nit bi rab yor, yor ruux bi malaaka yor. Dafa yor nafs bi rab yor, yor ruux bi malaaka yor. Ñu def ko ci, ñu jox ko ruux gi gën a sell, muy ruux gi tukkee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jox ko jëmm ji gën a wayadi, mooy jëmm ju jóge ci ban bu nëb. Ban bu nëb moom lañ bindee nit. Min amain masnun, al masnun huwal muntin, mooy ban bu nëb. Moo tax nit di am xet. Moo tax Yàlla wax ni nag ñoo bind nit ci bind bu kawe, wàccee ko ci niveau bu gën a suufee, fi ahsani taqwim summa raddatnaahu asfala safilin. Loolu firiwul, li muy firi mooy ñoo jël ruux gi gën a sell jox ko jëmm ji gën a wayadi. Mooy nit amul ay griffes yu koy permettre mu gas, amul ay poids yu koy protéger ci sedd bi, amul carapace comme mbonaat bu mu mën a làqatoo, gaawul, munta yéeg, munta gas pax, te moo yilif ñëpp. Lu tax loolu? Nit dafa yeex, dafa tàyyal, munta yéeg ci garab yéeg bu gaaw a gaaw. Golo rek moo la ëpp doole, golo, benn golo moo ëpp doole nit. Munta gas pax dugg ci biir gaaw, amul këll mbonaat bu mu mën a dëppoo, amul karaw gu ko mën a protéger, amul ay canines yu mu mën a xeexee, amul griffe yu mu mën a xeexee, ba pare yeex ci ni muy dawee, tàyyel, gaaw a sonn, te moo yilif rab yëpp. Parce que Yàllaa ko dénk, Yàllaa ko def ci moom. Bu fekkoon ni li saay-saay si di wax naan ay golo la ñu yu évoluer ba nekk ay nit, nit bu fi nekkoon ci jamono boobu Yàlla protégé wu ko, kon moom mooy gibier bi gën a yomb, day jeex tàkk, dañ koy dindi ci kaw suuf, rab yi dañ koy lekk ba mu jeex, parce que nit mooy gibier bi gën a yomb a jàpp. Gaynde yeeg bukki yeeg till yeeg segg yeeg golo yeeg ñëpp boobaa nit la ñuy songu, parce que dafa yeex, gaawul, amul benn défense. Mais Yàlla moo ñëw def ci dënnu rab yi respect ak ragal ci doomu aadama, buñ ko gisee rek daw ko. Loolu tax même gaynde bu gisee nit day daw, rab bu gis nit rek day daw, Yàllaa ko def ci moom. Donc stress boobu ci wàllu spiritualité c'est très important. Nit ki donc joxe tàggat bakkanam ak ruuxam ci sàkku Yàlla, ci réflexion baax na, ci la méditation. Ci la méditation mooy di xalaat ci ni Yàlla bindee. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayatin li ulul albaab. Ñooñu la Yàlla tuddee ulul albaab.
Nga ne ko ñan ñooy ulul albaab? Mu ne allazina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard. Dañuy réfléchir sur la création. Moo tax c'est important. Bu ko defee ruux bi nag li koy dundal dafa bokk ci réflexion yooyu ak zikr yooyu ak jàng Alxuraan ak julli ak jàng xasida, parce que ba tey ci leer googu rek la bokk. Bu nit miinalee bakkanam yooyu dana ko musal ci forme stress yu bëree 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 bëri. Mais ma forme boobu quand même mooy bi nga xamante ni si moo gën a accessible, parce que ku ñàkk ku am mën nga ko am. Donc détermination la, fexe ba tàggat sa bopp ci bëgg Yàlla. Mais Mansour, boo jëloon aspect bi nga xamante ni si ci stress dafa dellu sur l'environnement, mooy les ondes sourdes yi ñu doon wax sànq. Dafa am lu ñuy tuddee les bruits sourds ak les ondes électromagnétiques. Les bruits sourds mooy li lay tànqal te déggoo ko, moo tax tubaab bi tuddee ko bruit sourd, bruit boo xam daa tëx. Waaw kay, bruit coow loo xam ni coow li ci boppam, bruit bi ci boppam dafa tëx, moo tax ñu tuddee ko noonu. Mooy lu lay tànqal la te déggoo ko. Xam nga loolu dafa lay jaaxal, parce que bu fekkee ni léeg-léeg da nga gis nit mën ne la jamono sàngam de, jamono at sàngam bu ma daan tëdd Touba, oto bi jaar ci tëli bi da nga koy dégg guddi. Xam nga da nga dégg léeg-léeg nit wax la ko ci benn dëkkuwaay bu mu xam nii fii année sàngam su ma fi daan tëdd bu oto daan jaar tëli sàngam da ngay dégg oto bi. Léegi nag déggatoo ko, ndax da ngaa foog ni bruit boobu dafa ñëwatul. Ah kay, mi ngi ñëw ba léegi, mais léegi dafa ànd ak ay milliards bruit ba nekkatul bruit léegi. Léegi nag da lay tànqal te yow doo ko dégg. Mooy liy tànqal ñi dëkk Ndakaaru, bruit yoo xam ne déggatuñ ko. Boo tëddee guddi déggatoo dara, mais da nga yëg ni doo nekk tranquillo. Mais boo ñëwee fii da ngay découvrir ñetti sax ngay jëkk a découvrir sa bopp. Da ngay lekk, da ngay nelaw. Boo jógee Ndakaaru ñëw fii, li ngay njëkk a remarqué mooy da ngay lekk, da ngay nelaw. Lu tax? Da ngay teel a tëdd nelaw ba bët set, doo yow benn yoon, yow nekk en forme, ñu indi la nga ndékki, añ, reer. Te bu dee Dakar la du mënoo lekk ñaari plat souvent, parce que angoisse bu bëri boobu, stress boobu moo lay tënk. Les ondes électromagnétiques mooy lu mel ni téléphone yi xew tey. Bii moom mooy bi gën a dangereux, parce que danger dafa bëri ay paramètres. Bi ci njëkk, ki ci sëgg dafay balancer ay ceñeer yuy dugg ci sa bopp bi, ñëw ci sa cerveau bi, di lay stressé. Parce que les informations, ñaari information moo am: bii jógee ci biir génn ci biti, ak bii jógee ci biti dikk ci biir. Bii jógee ci biti di ñëw ci yow mooy li ngay jot ci wax ji, coow li, nangam nangam bi. Mais lépp am jeexit, lépp am impact ci nit. Lépp loo xool rek am na dem lu mu def ci yow. Loo gis rek, loo xool gis ko rek, am na lu mu def ci yow. Loo dégg rek am na lu mu def ci yow, mu positif wala mu négatif. Lan moo tax boo xoolee lu ñaaw sa xol naqari, boo xoolee fu salte sa xol bi naqari, sa xol bi metti, nga mer, fu ñaaw, fu désordonné? Boo xoolee fu rafet nga kontaan, féex. Pourquoi? Parce que yow da nga ko xool rek, laaloo ko. Salte bële dugguma ci biir salte, laaluma ko, xeeñ ma ko, gis rek laa ko am. Gis gi ma ko gis rek traumatisé ma. Ça veut dire kon am na impact ci man. Moo tax saay-saay si lif àddina xam nañu loolu ñoom. Moo tax ñuy utiliser image ak son pour stresser nit ñi. Très important. Image ak son la ñuy utiliser pour stresser nit ñi. Dañuy d'abord les ondes, muy son yi, dañoo créer ay fréquence de 440 hertz. 440 hertz, hertz yi mooy nombre d'oscillations par unité de temps. Mooy li ma doon wax sànq ci son yi, ci ondulation bi, ñaata yoon la onde bi oscillé wu ci temps, ci benn seconde, ñaata yoon la def nii ci benn seconde. Loolu mooy unité de temps, nombre d'oscillations par unité de temps, moom la ñuy wax hertz. Lu agitation bi gën a bëri, son bi gën a aigu. Lu mu gën a dilaté wu, son bi gën a dellu ci comme mbëng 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 wala teng teng teng. Li gën a teng noonu mooy oscillation bi dafa bëri, mais li gën a mbëng noonu mooy dafa xaw a leex. Moom la ñuy wax longueur d'onde ak fréquence. La longueur d'onde mooy guddaayu ondulation bi, fi mu wàccee ba fi mu yéegewaat, diggante boobu ñaata centimètre la. Loolu mooy longueur d'onde. Hertz bi Mooy fréquence bi, mooy ñaata yoon la oscillé wu ci temps bi, ci benn seconde ñaata yoon la def nii. Loolu mooy longueur d'onde ak fréquence. Ci li ñuy mesurer les fréquences. Fréquences yi nag dañ ko yóbbu à 440 hertz. Te ñoom xam nañ ni 440 hertz yooyu dafay perturber l'être humain. Nit ki dootul dal, dootul am sago, day jaxasoo, day perturber wu, xol bi day naqari, day jànnaxe, day fàtte. Parce que au fur et à mesure nit ki di stressé, onde yooyu di ñëw ci moom dafay combattre ñetti air ci cerveau bi. Bu temps bi jotee rek ngeen wax ma incha allah. Dafa am ñetti air yu muy yàq ci yuuru nit. Ñetti air yooyu mooy bi ñuy wax le cortex préfrontal ak l'hippocampe ak l'amygdale. Ñetti air la yoo xam ne ci yuuru nit moo yor la coordination et la cognition des émotions. Mooy tax maanaam fi nit di yëgee amee ay sentiments, kontaan, mer, naqar, mbégte, féex, yooyu yëpp li ko yor ci yuuru nit mooy ñetti air yooyu la. Te boo stressé ñetti air yooyu la yàq. Moo tax bu yàggee da ngay gis nit ki dafay am une activité da amygdalienne. Une activité amygdalienne bu ko amee mooy day nekk ci fitna, foo ko fekk day nekk ci fitna. Mooy ñooñu nga xam ne foo leen fekk ñu ngi ci fitna. Xullee ko def leen fii ana, et puis il voit le danger partout, maanaam lépp wóorul. Tëjal buntu kër gi yow, ana xale yi su di xit xiti Te dara xewul.
Dara xewul.
Kooku dañu ne kii dafa am une activité amygdalienne parce que amygdale bi day gonfler ndax stress bi. L'hippocampe daf koy gonfler, bu gonfler hippocampe bi waa ji day jànnaxe. Mooy ñooñu nga xam ni dañuy gaaw a fàtte, day dugg ci waañ wi, waaye lan laa doon seet sax, génnaat dem ci néeg ba fàtte na ni kudd laa doon wër, mu génnaat fële, chaque instant day fàtte parce que amygdale bi lay gonfler. Le cortex préfrontal moo nekk fii ci jëbi ci kanam, mooy fi nga nit di jëlee décision, damay dem wala demuma. Dafay dem ba dafay am problème mu prendre des décisions, day toog di waaj benn affaire rek waa après après, mais du ko def. Au cours du vieillissement, le stress dafay abattre ñetti aires yooyu dans le cerveau. Te loolu ondulation yi, fréquence yi bokk na lu ciy jouer lu baree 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 bare bare. Fréquence yooyu dafa am fréquence de 432 hertz. Xam nga bu jëkkoon musique bi ngay dégg 432 hertz la woon, te 432 hertz moo tolloog jëmmu nit, cellule nit, nature bi yépp 432 hertz la. Xobi garab yi, sabi picc yi, ngexalu fas yi, cellules yi sa yaram lépp 432 hertz la. Te moo tolloog li nafsi. Li nafsi def naa boo ko déchiffré 432 la. Mais ñooñu ñëw soppi ko def ko 440 hertz. Léegi loolu moom dafay perturber say cellule yaram. Moo tax ñiy déglu musique nii da ngay gis ni du ñu nekk nit ñu dal, dañuy agité wu, dañuy gaaw mer, dañuy nerveux, te du ñu am passion wu Yàlla. Boo seetloo déglukatu musique yi ngay gis ci jamono bi du ñu am passion wu bëgg Yàlla, parce que du question musique bi ci boppam la de, mais fréquence yooyu ñu leen jox la 440 hertz yi la. Parce que la musique yàgg na fi. Musique nit créé wu ko, déedéet, dañ ko inspiré. Jinne yi ñoo leen ko inspiré, te jinne yi créé wuñ ko, dañ ko déggee ci asamaan, ci bu malaaka yi di sàbbaal Yàlla. Bu malaaka yi di sàbbaal Yàlla dafay générer benn son bu extraordinaire. Son boobu moom la jinne yi daan déglu, wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muliat harasan shadidan wa shu'uban. Bu ñu demee déglu ci lañ dégg son yooyu, ñëw exprimer ko à travers des instruments, def ko lu mel ni musique. Moo tax nit ki njëkk a musique ci kaw suuf mooy Darmasil. Darmasil mooy nit ki njëkk a musique ci kaw suuf. Darmasil mooy buur bi te sant woon ak yonent Yàlla Noox. Darmasil jiijit moo ko jur, jiijit Tawbil moo ko jur, Tawbil Xaabil moo ko jur, mi jur mi reyoon Haabil. Voilà, doomu maam Adama ba. Darmasil moom moo rey Fawmil, moo jur Fawmil, Fawmil moo jur Taxardos. Noox nag nguuru Taxardos ci la Yàlla tukkalee àddina. Donc ñoo njëkk a créé instrument musique di tëgg, di wër ci seen xërëm yi di fecc. Kon nit créé wu ko, dañ ko inspiré, jinne yi ñoo koy inspiré. Barakallah. Waaw, question yi mën na ñëw. Léegi nag loolu moo tax onde sonore yooyu am rôle bu am importance ak les électromagnétiques. Dafa am benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Albert Einstein, dafa wax benn wax bu ma neex ci téléphone. Booba téléphone amul, ba muy wax loolu ak léegi 100 at mat na ko.
Dafa wax benn wax boo xam ne damay wax ni su ma sañoon de ñépp dañuy taxaw jël waxtaan wax boobu def ci waxtaan jàngat ko. Ñépp àddina bépp télévision yépp moom la ñu waroon def waxtaan. Bu ñu ko defoon rek lépp dina ci régler. Einstein dafa wax ni je crains le jour où la technologie dépassera les interactions humaines. Le monde aura une génération d'idiots. Maa ngi ragal bis bi nga xam ni technologie bi dina dox ci sunuy diggante. Ñun nit ñi ba niñ daan toogee di waxtaan, toog ci ëtt bi ñun ñëpp bokk toog di waxtaan dootul am. Ñun ñëpp ñu bokk toog ci néeg bi di waxtaan di jaaru dootul am. Ñuy xëy suba bokk daje ci ndékkikaay ba ànd ku nekk toog sa mburu ñuy toog di waxtaan di ndékki dootul am. Mooy famille yi dañuy déchiré, kër yi dañuy tas, nit ñi dañuy teqalikoo te ñoo bokk kër gi ñu nekk waaye nekkatuñu. Ñoo bokk ci kër gi, lenn moo leen daje, kaay leen añ, ku nekk génne ci sa ruq, ñëw ñu bokk bool bi añ, tasaaroo waat, ku nekk dellu ci sa ruq nekk ci sa téléphone. Looy waxanteeg nit dootoo ko wax ci jàkkaarloo, ci téléphone nga koy wax, da nga koy message wala nga WhatsApp ko wala nga woo ko téléphone wax ko. Bu ko fee interaction yi amul suñu diggante dagg na. Nee na boobaa génération bi ñëw ay idiot la ñuy doon, ay dof yu ñu xam dara, te dañuy jàpp ni nag dañoo yeewu ñoom, dañuy jàpp ni ñoom dañoo xam parce que mën nañoo manipuler téléphone. Mais li gën a élémentaire li ci ëpp boo leen ko laajee gis ñu xamuñu ko, xamuñu dara, mais dañuy jàpp dañuy xam. Te nag li ma ci dama Yàlla baal, léeg-léeg ma tooñ ko xale yi, ma leen njuddum salon bi, yéenay njuddum salon bi. Ñu ne ma luy njuddum salon? Ma ne ko yéen a gën a judd fekk seen kër yi am salle. Ma ne ko ñun bu ñu judd suñu kër amul salle, salle bi ñuy toog ay fauteuil, ventilateur, ndox mu sedd, yooyu amu fa. Ñun boobu da nga naan pëccët rek nekk ci àll bi, biir di biir di topp àll bi, daw ñax mi rëbb fii. Yéen da ngeen judd fekk seen kër am salon, am fauteuil yu nooy, ventilateur di la upp, ñu lay xellil ndox mu sedd, sa yaay da lay sang ba nga set, diw la ba nga niin, teg la ci benn fauteuil, toogal fii bul taq suuf, nga toog ñu tegale say tànk, ñu jox la benn tablette ngay fo, ventilateur di la upp, ñu lay jox ndox mu sedd ngay naan, ñu lay xellil ay boisson, pomme, banana. Ma ne ko yow alak nañ la. Kooku nu muy nekkee nit? Du xam coono, du xam naqar, du xam mettit, du xam lu neex, parce que yam doon xaraat yi nga doon xaraat naan yu neex yëpp moom jox nañ ko ci xaleelam. Ci xaleelam ci la lekk pomme, ci la lekk banana, ci la lekk orange, ventilateur di ko upp, ndox mu sedd lay naan, soowam dañ koy suukar, bisaab bi dañ koy suukar, glace gi jinjeer, nangam nangam yooyu lay naan, ventilateur moo koy upp, muy diw ko ba yaram wi niin, mu tegalee tànkam, yor tablettam di kocc koccal ba ngoon jot. Bu màggee ci loolu ba nekk mag, du xam coono, du xam muñ, te day bëgg plaisir, te du bëgg dara lu ko metti, du xajoo dara. Alaak nañ ko. Bokk na ci li gën a sonal jeunesse bi lu bare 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 bare. Benn benn nga ci gis yoo xam ne dañuy xaw a kii, mais ñu ci bëri du ñu mën a supporter dara parce que tàmm luñ leen supporter muñ. Moo tax c'est très important. Les ondes électromagnétiques muy téléphone yi dafay jouer rôle boobu, parce que téléphone bi nga sëgg guddi gi yépp, bëccëg 24 heures, ñëpp a nekk accro. Ku toog ni sa téléphone gisoo ko une minute rek da ngay dof, ana sama téléphone, ana sama téléphone, da ngay tàqali ko sa sago. Foog nga jël sa téléphone bi dem TikTok seetaan benn waay bu ñëw di fecc, nga xàqataay jàll, beneen waay ñëw di wax wax yu ñàkk fula, nga reetaan, borom caaye ji ñëw, am ku ñëw di dagg ay saaga, koo xam ne star lay doon, boo xam ni ci saaga la nekk star, day ñëw rek asalaamaaleykum, tey ma nangam taan, di daggi saaga ba ngoon jot, coupé karaj dem yoonam. Looloo ko tax a nekk star. Bu ñëwee jël téléphone am ci asalaamaaleykum, commencé daggi saaga, diw nangam taan, diw nangam taan, diw nangam taan, ba xol bi sedd, mu ne karaj coupé. Ñu seetaan ko, ay junniy nit seetaan ko, commentaire ko, nga xam ne àddina boobu tukki na, àddina boobu nit nekkatu fa, àddina boobu yàqu na. Nit ñooñu noo leen di defarewaat? Bu ko defee loolu lañ bëggoon yamadi. En attendant bu amee question, parce que comme ni ma ko waxee lépp, paramètres yëpp mënuñu ko waxtaanee ci benn jotaay, mais quand même jéem nañoo cof tuuti ci paramètre bu ci nekk quand même. Bu ko defee ñun ñëpp ñu bàyyi xel suñu bopp, dañuy bàyyi xel suñu bopp. Kon nit dafay mën a critiquer boppam, nit day jàng critiquer boppam. Est-ce que man baax na? Est-ce que maa nekk ci dëgg? Li may def du dëgg, fan laa ko teg? Est-ce que man soxoruma? Est-ce que man añaanuma? Nit day remettre en question boppam. Loolooy tax mu mën a nekk nit, loolooy tax mu mën a baax, Mais loolooy tax également mu mën a am dund bu teey, mu mën a am sakina, mu mën a am stabilité. Defar sa bopp, defar sa bopp. Mais tànqam lu la waaye wax nga rejeté, lu la nit wax nga bañ, nanguwoo dara. Li nga bëgg rek na nekk, li nga bëgg mooy dëgg, li nga xool ni lii mooy dëgg mooy dëgg. Kenn ku dikk indi lu wuteeg loolu nga xas ko. Loolu mooy ban façon doomu aadama? Ku la nit wax dëgg nga rejeté ko. Wala tawalaw anhu wa antum tasmauna wala takunu kallazina xaaloo sami'na wa hum fekk moom laa yasmauna. Xam nga sëñ bi, bu leen dëddu ginnaaw bi ngeen déggee, mooy bu leen dégg dëgg rejeté ko. Bul dégg dëgg ba pare ba max dëgg gi. Bul wax ni xam naa fekk xamoo li waa ji wax. Parce que booy wax dëgg gu ma déranger, dama la xam naa, xam naa, xam naa li ngay wax, xam naa li ngay wax, xam naa li ngay wax. Loolu boo ko gisee rek mooy damaa bëgg nga arrêté, parce que wax ji daf may déranger, daf may sonal, te xam naa ne dëgg la. Mooy nanguma dégg dëgg. Yàlla bu leen def loolu. Bokk na ci sànq doomu aadama yi. Kon donc nit mi ngi defar boppam ci tra Yàlla, mais mi ngi defar boppam ci xalaatinam, ci environnement am, ci comportement am. Bu ko defee loolu rek lañ ci doon ubbee. Baarakallaahu, ñi ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Kàddu yi lu ci dëng rek ak lu ci ñagas lépp rek ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax ci kanamu suñu kilifa yu tedd yi. Wax dëgg Yàlla, toog ci seen kanam di waxtaan ci dara, boo ko defee doo mën a ànd ak xel mu dal, ndax lépp looy wax ñoo la ko gën a xam, ñoo la ëpp xam-xam. Waaye yar teggi nag kers ak bëgg a yaatal moo tax ku nekk ñu wala ni la kaay pour bëgg rek nit ñi jariñu, pour bëgg rek nit ñi jariñu lañ ci jublu. Ndax bu dee pour ñoom la, ñoom jariñu nañ ba pare. La ñu war a xam xam nañ ko, nañu war a mel mel nañ ko, la ñu war a dund ñu ngi koy dund. Kon donc ñoom amatuñu problème, waaye xeet wi moo leen def équation. Moo tax fu ñuy yëg ni la yonent bi da waxoon da ngeen wëri xam-xam ba Chine, bu ñu gisoon ne ab chinois moo leen mën a defal waxtaan, danañ jëli chinois ba indi leen ko. Barakallahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.